Libre et transparente, des élections apaisées.
Les analyses des spécialistes.
C'est des querelles de leadership. Tout est articulé autour d'une bataille de succession.
Des commentaires, des reportages.
RFM au cœur de la vie politique au Sénégal.
Tous les jeudis.
Dans nos éditions d'information.
Jàngeen jëf seen ànd ak RFM. Gannaaw ba 10 heures ci guddi demee ba tegal 13 minute, nu yeeg yéen ci seen émission spéciale bi ñu leen defal ci woteem député yi nga xam ni tey la jéego bu njëkk bi, maanaam déposer liste ñi bëgg a doon député. Yëf yaa ngay xewee ca ministère de l'Intérieur ga nga xam ni fa la Jo Maron nekk. Jo.
Oui, Babacar.
Sànq ba ñuy jokkoo ak yow ci njëlbeen boobu, 9 heures ngi doog a jot, daanaka kenn newu fa woon, mbaa mbooloo ma commencé naa takku.
Waaw, xam nga ne waxoon naa léegi ba moytuwul daal, xam nga Sénégal dañuy wax rek dañuy xaar ba dernier moment ñu door a ñëw. Fi mu ne nii mën nañu gis ne commencé nañu di ñëw ci fi nga mooy ministère de l'Intérieur. Ci jamono ji nga xam ne maa ngi wax ak yéen, war nañu xayma daal lu toll ci juróom-benni parti ak coalition de parti yoo xam ne jot nañu jaar fii ci ministère de l'Intérieur. Am na ñoo xam ne déposé nañu ba dem, ñeneen ñi nag ba léegi ñoo ngi ci biir. Ci ñooñu mën nañ ci jàpp rek ci waa Vert yi. Xam nga ñooñu ci suba si lañ fi nekkoon, déposé nañu ba dem. Démocratie citoyenne bu Samor Abourisque te ci suba jotoon na fi jaar, wante dafa xawoon am ay jafe-jafe yu ndaw ci côté casier judiciaire. Mais après dem ñu mandataire yi daloon dañuy demaatoon, mais ñëwaat nañu ba déposé. Léegi fi mu ne nii dem nañu ñoom, fi mu ne nee nañu lépp jaar na ci yoon. Jamono jiitu am nañu yaakaar bu baax a baax ko fi mu ne seen liste bi moom gis nañu ne respecté nañu lépp loo xam ne moom la ñu doon séntu ci ñoom. Bu weesoo coalition Petaw bu Ndella Diouf. Ndella Diouf, xam nga may fàttali mooy doomu Madior Diouf, xam nga ne mu nekkoon ci RND. Ndella aussi jot na fi jaar booy déposé li nga mooy ay listam. Ci nga moom waa PVD aussi bu Serigne Modou Kara, xam nga aussi ba léegi ñoo ngi ci biir. Ñoom nag xaw nañ fi yàgg lool lool, génnaguñu, jot nañu nekk ci biir aussi ci salle bi. Léegi léegi nii matul rek 2 minutes sax ñu gis ne Synergie pour le progrès et la démocratie, am parti politique la boo xam ne kii di Matabara Diop, ku ko wax xelam day dem ci ki fi nekkoon directeur du COUD. Kooku donc jot ñi nga xam mooy mandataire am jot nañu egg si léegi léegi nii, ñoo ngi ci biir salle bi. Donc li ñu mën a wax rek mooy pour le moment buñ ko xayma ci lu toll ci juróom-benni parti ak coalition de parti jot a jaar fii ci salle de conférence fii ci ministère de l'Intérieur ngir déposer seen liste yi.
Jërëjëf Jo Maron, dinañ jokkoo ak yow ci kanam tuuti, waaye bala nga dem itam bëggoon nañ la laaj ndax ñi ngi fi tudd ba léegi sax du ñoo xam ni ràññee nañ leen bu baax ci wàllu politique. Matabara Diop ga PDS la ne woon, nekkoon directeur du COUD, di ko xam ni xam-xam ci wàllu yoon la sax, ndax jàngalekat la ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru woon, jàngalekat la fa woon. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy kàkko ji, maanaam waa PDS kii bokk gis-gis kii boo na bokk yaakaar ak ñoom seen daal, ba léegi ñoom yegg seegun.
Waaw, ñooñu moom en tout cas gisaguñ leen, ndax ñun dañuy nekk ci bunt bi, kuy ñëw rek balaa ngay dugg sax ci biir salle bi dañ lay laaj fan nga bàyyi ko, ñu wax la kuréel gi muy représenté fii. Ku génn aussi dañ lay laaj fan kan nga fi nekkaloon, ñu wax. Donc mais ay quand même yeneen coalition yi nga wax ni ay coalition Bokk Gis-Gis ak yeneen coalition yëpp ba léegi gisaguñ leen. Xëy na du ñàkk aussi, xam naa ci kanam tuuti ñu ñëw. Xam nga boo ko seetee aussi xëy na parti yu mag yi ak coalition yu mag yi ak jafe-jafe yi ñu xawoon a am ci confection liste yi mën na am, xëy na loolu moo leen retardé loo ñu xaw a yéex a ñëw fii. Mais du ñàkk xëy na fii balaa bu minuit en tout cas war nañ mën a jaar fii xëy na déposé seen liste yi.
Gis nañ tam soxna yi seen mbirum parité googu yitteel na leen lool, ndax ci mandataires yi am nay soxna.
Waaw, fii day ci Démocratie citoyenne gis naa ne am na bi benn jigéen bu nekk ci coalition bi. Jot naa ko laaj sax, mu ne ñoom seen parti respecté nañu li nga mooy parité bi, mais dafa bëgg rek ki nga mooy kii mandataire bi ci boppam bi jiite délégation bi wax, muy Dominique Abourisque, xam naa ci parti Samir Abourisque la bokk. À part kooku aussi gis nañ ne PVD dafa mel ni ki ñu gis ci biir soxna Dieng Mbacke la war a nekk. Waaw, PVD seen nañ ko ci biir, mu nar a mu ñëwoon fii yoon mooy parti PVD. Mais à part ñooñu, en tout cas yeneen coalition yi ñu gis ci biir moom gisaguñ ci jigéen. Mais quand même, même bu fekkee ne laaj nañ leen, dañu xam le ne rek respecté nañu li nga xam mooy la parité.
Jigéen ñooñu sax kenn ci ñoom la ñuy jokkool ak moom léegi, Fatou Kiné Camara, bokk ci Association des femmes juristes, maanaam soxna yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu yoon, mbiri tribunal, mooy avocat mbaa leneen. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Babacar, maa ngi nuyu.
Ñu ngi lay dalal bu baax ci RFM. Seen mbiru parité googu de, dégg ngeen ko, indil na jafe-jafe gars yi lool ci tabum liste yi waaye.
Waaw, waaye lu baax la, lu baax la, te ñu ngi koy rafetlu bu baax. Vraiment li dafa mel ni loo xam ne dañ ko yàgg yàgg bëgg, yàgg ci dox ba tey jii nii daal ñu egg ci fii. Foog naa ne daal di bésu mbégte la ci ñun. Ñu ci félicité ñi nga xam ne indi nañu seen liste, te liste yi respecté na li nga xam ne mooy lim bi am ci góor ak lim bi am ci jigéen tolloo, te jigéen ak góor toppante ci liste yi.
Waaye ndax itam di sàkku parité rek, maanaam di wax ni faaw góor ak jigéen tolloo, loola ndax dina indi qualité ci Assemblée nationale? Ndax du wareesuloon xool rek ku ne sa taxawaay ak itam sa xam-xam ak sa mën-mën ci wàllu liggéeyum député?
Waaw, ñun loolu ñu gis, ndaxte lépp lu ñuy def ñun société civile dañ koy wekk ci ay saytu, dañ koy wekk ci ay étude, dañ koy wekk ci ay gëstu. Gis ne ngir Sénégal jëm kanam, il faut que ñi nga xam ne ñoo yore Sénégal, ñuy liggéey ci Sénégal, ñooy doomi Sénégal, ñu def ci seen loxo boo mat sëkk. Du ñu ne benn loxo du tàccu. Moo tax ñu ne il faut que jigéen ñi nga xam ne ñu ngi force productive bu Sénégal, fu ne foofu foo dem, muy ci tool ya, muy ci usine ya, muy fépp fu ñuy liggéey ci jigéen yaa nga fa. Kon fi nga xam ne dañ fay na sa ki nocce, il faut que jigéen itam nekk fa. Te loolu du ñun rek ñoo ko wax, du ñun rek ñoo ko gëstu fii. Ci àdduna bi yëpp dañuy def ay études wane ne foo xam ne fii dëkk bi mu ngi avancé, dafa fekk ne jigéen ñi dugal nañ seen loxo bu baax a baax a baax ci li doxal réew mi. Kon lii dama jàpp ne tey ji def nañu jéego lu rëy ci li nga xam ne dina suqali Sénégal, dina indi développement bu rëy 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 ci dëkk bi.
Yéen de boo foofu moom marquel ngeen fa point Ablaye Wade, naam daanu na tey, nekkatu ci boppu nguur gi, foofu moom 10 sur 10 ngeen ko jox kon daal.
Waaw, lii foog naa ne loo xam ne li dinañ ko nekk def loo xam ne lii kenn du ko fàtte ne lii la, lii Ablaye Wade moo ñu ko defal. Defalu ko jigéen ñi nag, Sénégal la ko defal, parce que jigéen ñi dañu bokk ci askanu Sénégal. Kon léegi li mu def nii, te lii itam parité bi dañu jàpp ne day jëmale Sénégal kanam. Kon jàpp naa ne loi bi mu indi parité bi jàppale ñu ci xeex bi, parce que ñun jigéen ñoo ko xeex, Ablaye Wade jàppale ñu ci. Jàpp naa ne lii daal du dina nekk loo xam ne lii duñ ko fàtte ba faw. Bu ñuy defaat suñu histoire. Lii dafay def loo dafay nekk loo xam ne lii dañ koy téye ne lii ci histoire Sénégal bés bu rëy a rëy la woon. Te kan moo ko indi ci histoire Sénégal, kan moo ko indi ci suñu législation? Mooy Ablaye Wade. Kon foog naa ne lii moom lu rëy a rëy loo xam ne lii moom président Ablaye Wade moo ko fi indi, te xam naa ne duñ ko fàtte mukk ci loolu.
Waaye bu ñu defee, soxna Fatou Kiné Camara, bu ñu defee xayma ci bokkum jigéen ñi ci Assemblée nationale bi Sénégal commencé am Assemblée nationale ba léegi, ndax bu ñu xayma liggéeyu jigéen ñi ci biir assemblée googu du xayma gu néew? Boo jëlee ci assemblée bi fi ne jamono ji, bu weesoo xëy na Mously Diakhaté, Ndeye Fatou Touré, ñeneen ñi daal lañ leen gën a xamee mooy xuloo, xaste, saaga. Tey ji bu ñu doon xayma bokkub jigéen ci Assemblée nationale, du doon xayma gu takku de.
Xam nga joxe nga déjà ñaari turu jigéen ñoo xam ne ràññee nañ leen ci li ñu seen taxawaay ci biir assemblée bi, te nga gis ne lim bi am ci jigéen lim bu néew la. Seeta rek suñu yokk lim mu jigéen yooyu. Xam nga tey ñaar nga joxe, mën nañ joxe yeneen tur, mais ñaar yooyu nga joxe, mais mën dina ëpp loolu ak nombre jigéen ñi di ëpp ci li mu jigéen ëpp ci assemblée bi. Te itam dama bëgg suñuy xayma ñu seet itam góor yi ak góor ñi ñu bari ci assemblée bi. Suñu waree seet li ñoom tam nañu seet seen liggéey ni mu demee. Parce que tey di ñi xam nga Sénégal ñu ngi naa il faut que ñu changer institution yi, li yax li baaxu ci, mais kon mais ñan ñoo yore woon nguur gi depuis? Il faut que ñu seet loolu itam, parce que fi mu ne dafa mel ni su benn jigéen defee loo xam ne du noonu, ñu bëgg ko xas ñu jigéen ñëpp noonu la ñu mel. Mais kon suñu waxee loolu, kon su dee benn góor def na lu bon, dañu war a wax ne góor ñëpp mel noonu. Moo tax suñu ko gisee ci angle boobu, mënuñ jël rek benn nit ne def na lu bon baax wala def na lu bon, ko ñëpp ñi bokk ci xeetam ñëpp wala ñi mel ñëpp ñi mel ni moom, kon noonu la ñu mel. Mais mënoo jël benn nit ku ñuul moo def lu bon, kon nit ñi ñuul yëpp ñu la ñu mel. Xam nga loolu mooy indi stigmatisation ak lu mel ni racisme ci yenn dëkk yi. Dañuy gis kenn ku def lu bon, ñu ne ah, yéen ñëpp ñi ngeen mel.
Waaw.
Léegi loolu moo tax li ñu jàpp mooy nañ jàpp ne dëkk bi askan wi góor la ak jigéen la. Kon suñu nee nañ defar askan wi, nañu indi góor indi jigéen teg ku nekk seet li nga xam ne mooy jëmale réew mi kanam.
Waaw, soxna Fatou Kiné Camara, ñu lay gërëm. Xam naa du ñàkk ni lii yëpp des na ci waxtaanee waat fii léegi ñu yegsi ci yooyee élection. La gërëm bu baax ci waxtaan bi. Ma fàttali ni soxna Fatou Kiné Camara moom mu ngi bokk ci Association des femmes juristes, maanaam soxna yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu yoon, muy mbirum avocat ak yeneen yoo xam ne soxal na nit ñi ci mbirum tribunal ak ñoom seen. Jërëjëf. Waaye tabum liste yooyu, ni leen ko waxee, ay jafe-jafe ñàkku ca. Ñu ngi leen fi doon wax biir Benno Bokk Yaakaar, xëy na moom jafe-jafe, waaye ñu mel ni Bokk Gis-Gis, mooy ñoom Pape Diop, Mamadou Seck ak Ablaye Baldé rek ñoom seen, daa mel ni am na Problème yu am tàmbalee am ci seen biir, ndax ñi ngi ak maître Ousmane Seye, avocat la, bokkoon ci ñooña di waa Bokk Gis-Gis. Waaye maître Ousmane Seye, danoo yëg léegi ni da ngaa génn ci coalition Bokk Gis-Gis, dëgg la am?
Waaw, kooku dama koy dëggal. Man ak sama formation, sama mouvement politique, génn nañ ci coalition Bokk Gis-Gis. Retiré naa sama candidat yi ñu investiroon parce que rafetlu wuñ ni ñuy defee, ni ñu defee liste yi, parce que ñoom li ñu doon reproché PDS ba créer Bokk Gis-Gis, di wax ne PDS parti boo xam ne Ablaye Wade moo ko akimoo, ñoom ni ñu akimoo léegi Bokk Gis-Gis moo raw, moo pire. Je crois que même booy xool, Ablaye Wade moo leen gën a laa biir. Donc d'abord, liñ ci njëkk a condamné mooy ñun dañ defoon investiture yi ba pare, ci commission d'investiture bi sax laa bokkoon. Démb ñu defar investiture yi ba pare, investir ñëpp, liste yi pare, liste nationale bi pare, ñu signé ko. Man d'ailleurs ñu ngi ma defoon place 23e place ak parité bi. Bon, d'abord man xamoon naa ne foofu sax du sama place, mais accepté woon naa ko. Am sama benn jigéen militante boo xam ne quand même defoon nañ ko 16e place. Ba tey ñu nangu loolu. Am yeneen sama ñeenti militant yoo xam ne ay suppléants lañu woon. Pour man donc investir yi jeexoon na. Ñu ñëw léegi, Mamadou Seck ooma. Bi ma ñëwee fekk mu toog, moom ak Pape Diop, Thierno Lo, Abdou Fall ak Aliou Dia. Ñu commencé ne ma voilà, ñun daal dañu am problème ci investiture yi nekk sax. Ma leen xam ngeen lan la, man ñëwulu ma sama bopp fii ci coalition bi. Pape Diop mii toog dafa fekk ma am sama formation politique, mu ooma ñu waxtaan pour ànd dem élection législative. La ma ko waxoon pour condition lenn la, mooy ñu def rupture ak PDS, la fa daan am dootu fi amati, ñu teg yëfi ci yoon, bàyyi népotisme bi, parti bi, coalition bi di fonctionner démocratiquement. Mu ne ma waaw, mais boobu ba léegi seetlu naa ne la am foofu moo gën a yées li ñu doon wax ci PDS. Ñoom i neen la ña nekkoon PDS, ñoom i neen la. Encore li ma ci gën a metti mooy ay responsable politique yu mel ni ay Pape Diop, nekk responsable Dakar, nekk président du Sénat, ñoom Ousmane Masseck Ndiaye, ñoom Mamadou Seck, nekk président Assemblée nationale. Ñoom ñëpp ku ci nekk bëggu nekk ci liste nationale bi di buuxante ak xale yi. Xale yi sax day leen fàtte investir. Alors maa ma xam ne homme politique fi defee ay ati at, nekk fi responsable politique, bu ñuy dem élection législative, bu fekkee ne la nga liggéey rafet na, da nga war a dem ca base ba ñu investir la, muy liste départementale. Mais ñëpp ñëw di buuxante ci liste nationale bi, mooy ñooñu la ñu liggéey kon baaxul. Alors ma ne leen, pour vous mettre à l'aise, comme yéen a ngi xëccoo, man ba ma juddoo ba léegi mosuma nekk député, mosuma nekk ministre, ca maa ngi tedd. Ñoo ñi nekk ci sama ginnaaw tamit du ay militant alimentaire, ñu ngi tedd. Pour vous mettre à l'aise, ñu ngi retirer suñu liste, génn nañ coalition Bokk Gis-Gis, parce que d'abord bokkuñu gis-gis, bokkuñu valeur, bokkuñu ay kaddu. La ñu waxante woon teggi ngeen ko, trahir ngeen ñu, parce que man porte nañ ñu préjudice, parce que yeneen, Yàlla xam ne ne yeneen coalition politique ñu ngi taxawoon pour investir ma, man ak sama ay militants. Ñoom ñu investir ma pare, au dernier moment ñu may indi si ki sax. Donc tooñ nañ ñu, mais Yàlla dinañu atte. Histoire baa ngi fi, wax naa leen ko, nee na leen 1er juillet, comment dire, 1er juillet soreetul, histoire bi mu ngi fi. Bu soobee Yàlla, liste boobu ngeen di def pour Sénégal yi fal leen ak li ngeen fi liggéey, parce que man dama natt ne def nañu ay erreur ci Parti démocratique sénégalais, def nañu ay erreur, te toujours moo wax ko ci li ñu doon doxali ne état bi suñu baaluwul Sénégal, au moins message bi nga xam ne peuple sénégalais joxoon na ko le 25 mars ak le 26 février, war nañ ko jàng, soppali doxani, soppali politique, soppali jukko yi. Bu ñu ko mënul, man bàyyi naa leen fa, dem ci ñoo xam ne man ak ñoom bokk gis-gis.
Léegi loolu lañ bëggoon xam nag, maître Ousmane Seye, li des ci àpp bi bëriwul, minuit la. Da ngay faf ñàkk bokk ci élection législative yi wala da ngay?
Non, xam nga, ci élection présidentielle yi maa leen doon wax naan politique yi Sénégal du jeex le 26 février ba le 25 mars. Dama yaakaar ne aussi politique yi Sénégal du jeex le 1er juillet. Fi mu nekk nii ñoom fexe nañ ba fi mu nekk nii mënatuma bokk ci benn coalition. Duñ bokk ci coalition, mais dinañ jàppale coalition sans que ñu investir ñu. Dinañ waxtaan ak ay coalition, suñu formation politique bu jubóog ñoom, dinañ leen jàppale, wax seen militants yi ak suñu àndandoo yi, suñu sympathisants ñu wateel leen, te duñ ci am ci benn député. Kooku ñun dérangé wuñu, parce que ñun ay poste dawuñu ay poste, ñun réew mi lañ bëgg a defar.
Maître Ousmane Seye, vous venez de claquer la porte de la coalition Benno, la coalition Bokk Gis Gis, dirigée par Pape Diop, Mamadou Seck, Abdoulaye Baldé et bien d'autres ténors d'anciens ténors du Parti démocratique sénégalais. Vous les aviez rejoints, mais ce soir, vous avez décidé de quitter cette coalition.
Oui, j'ai décidé de quitter avec ma formation politique cette coalition parce que nous avons été déçus par le comportement antidémocratique des dirigeants de cette coalition. Je crois que le fonctionnement de la coalition Bokk Gis Gis est pire que ce que l'on reprochait au Parti démocratique sénégalais. Ce sont les mêmes pratiques, ce sont les mêmes valeurs, c'est la même vision négative. Moi, je n'ai pas été demandeur. J'ai été approché par le président du Sénat, Pape Diop, pour aller aux élections législatives avec la coalition Bokk Gis Gis. J'avais posé ma condition, c'était la rupture avec le PDS et c'était accepté. Maintenant, lors de la confection des listes, j'ai été même investi. Hier, je faisais partie de la commission d'investiture. Nous avons travaillé et j'ai été investi même à la 23e place. Vu le problème de la parité, moi j'ai accepté. J'ai eu une militante qui a été investie, je crois, à la 16e ou à la 18e place, ou 14e place, je crois, et 4 militants qui étaient investis sur la liste des suppléants. Mais à ma grande surprise, cet après-midi, le président de l'Assemblée nationale, M. Mamadou Seck, me demande de passer le voir chez lui. Arrivé, j'ai trouvé d'abord qu'ils étaient en conclave depuis longtemps. Et il m'a reçu avec le président Pape Diop, avec Thierno Lo, avec Alioune Dia, avec Abdou Fall, et commence à m'expliquer qu'il y avait les investitures sont faites, mais il y a eu des problèmes. Alors j'ai vite compris, parce que quand j'étais en réunion avec eux, j'ai vu le manque de générosité qu'il y avait. J'ai vu la bousculade des responsables politiques comme le président du Sénat, Pape Diop, le président de l'Assemblée nationale, Mamadou Seck, hein, qui se bousculaient pour être sur la liste nationale. Or, moi, je croyais que c'est ces responsables politiques qui sont des responsables du PDS depuis une dizaine d'années, mais devaient aller à leur base sur la liste départementale, mais ils se bousculaient sur la liste nationale. Et je dois faire un témoignage quand même sur M. Baldé, vraiment qui était d'une clairvoyance, d'une générosité extraordinaire. Il avait posé le débat. Il avait demandé à ce que les présidents des institutions, que sont Mamadou Seck, Pape Diop et Ousmane Masseck Ndiaye, aillent à la base et ne figurent pas sur la liste nationale. Et il avait posé ce problème comme une condition sine qua non de sa participation législative. Il n'a pas été entendu. Alors moi, j'ai dit que, je leur ai dit que quand ils m'ont rappelé pour me dire qu'ils avaient des problèmes d'investiture, j'ai dit je vais vous mettre à l'aise. Moi, je n'ai pas été demandeur. Et j'ai remarqué que les pratiques que vous dénoncez au niveau du PDS, ce sont les mêmes pratiques, même pires, qui ont eu lieu ici au niveau de la coalition Bokk Gis Gis. Vous manquez de générosité. Vos pratiques sont antidémocratiques. Il y a du népotisme. Vous avez même oublié d'investir les jeunes sur les listes. Et pour cela, moi, bokkuma gis-gis ak yéen. Je n'ai pas la même vision que vous. Je n'ai pas les mêmes valeurs que vous. Je retire les listes de mes candidats et je me retire de la coalition Bokk Gis Gis parce que pour moi, les élections ne s'arrêtent pas le 1er juillet 2012.
Alors
ils m'ont causé un préjudice avec ma formation politique, parce que c'est au dernier moment qu'ils ont commencé à louvoyer et moi je suis obligé parce que je ne suis pas d'accord avec eux, je n'ai plus la même vision avec eux, ni ma formation politique.
Maître Ousmane Seye, vous
Et maintenant, ils m'ont causé un préjudice parce que ma formation politique ne peut plus participer à des élections.
Ouais, c'est ce que j'allais vous demander. Votre mouvement politique ne pourra plus participer à ces législatives. Vous soutiendrez l'une ou l'autre sensibilité politique parmi ceux qui vont se
Je soutiendrai toute autre coalition sauf Bokk Gis Gis et je note ma rupture définitive avec le PDS parce que moi je crois qu'il faut faire une bonne lecture du scrutin du 26 février et du 25 mars 2012.
Non.
Le peuple sénégalais s'est exprimé, le peuple sénégalais veut une rupture avec certaines pratiques, veut une rupture avec certaines valeurs. Nous en prenons acte et nous sommes prêts à s'allier ou bien à accompagner toute autre coalition, sauf la coalition Bokk Gis Gis, avec qui nous n'avons pas la même vision. Parce que nous, notre objectif, ce n'est pas d'être député. Je leur ai dit que moi, depuis que je suis né, je n'ai jamais été député, je n'ai jamais été ministre. Mais Dieu merci, Je ne suis pas jaloux des députés ou des ministres. Les autres membres de ma formation politique aussi, c'est des militants dignes, ce ne sont pas des militants alimentaires. Donc nous pouvons supporter une autre coalition, demander à ce que nos militants et nos sympathisants votent pour la même coalition, ça pour être investi dans ces listes-là. Parce que notre objectif, ce n'est pas un problème de poste, c'est le progrès du Sénégal, c'est l'instauration de la démocratie dans le fonctionnement des partis politiques et des coalitions, c'est notre objectif. Pour un Sénégal meilleur, pour un Sénégal prospère, pour un Sénégal de valeurs nouvelles. Voilà.
Maître Ousmane Seye qui était en direct dans ce studio, il était sur la liste de Benno de la coalition Bokk Gis Gis. Malheureusement, ça ne lui convient pas tout ce qui a été fait comme dernier réaménagement sur cette liste. Il a décidé de quitter, de claquer la porte de Benno Gis Gis. Pourquoi je dis Benno toujours? La coalition Bokk Gis Gis. Ñu wéy ngeen mbokk yi ci seen émission spéciale bi ñu jagleel listu wote yooyu, maanaam listu ñi ñu tabb ñu war a xëccoo place député yi nekk ci Assemblée nationale. Tey mooy dernier délai bi, minuit bu jotee rek kenn dootul mën a déposer liste yooyu. Ablaye Fam, ñu ngi lay nuyu, yaa ñu nekkal diggante Mbacké ak Touba. Dégg nga Mu ngoog, léegi jafe-jafe tabum liste am na foofa.
Maa ngi lay fay, El Hadj Babacar. Waaw, bëri na fi lool sax, bëri na fi lool, Babacar. Bëri na fii dans la mesure où mën naa ne sax jamono yi ñu toll nii, lay ñëw ci suñ kanam moom mooy ëpp jaxasoo que ne lii ñu amagum, ndax fi ñu amagum nii, fi ñun tolloogum nii, nga xam ne nit ñi ñu ngi laam-laamee naan kii moo bokk ak kee bokkut. Ba waxtu yi ñuy wax ak yéen, nit ñaa ngi ci am ay jafe-jafe di ci ñaxtoo ko ñaawlu ni mu demee asimaan nag bu ñu demee ba liste yi génn ba ñu kii, parce que nit ñi wóoragul leen. Ñetti coalition yi daal ñoo fi ne. Benno Bokk Yaakaar tabb nañ seen juróomi député yi nga xam ne ñoom ñoo war a teewal département wu Mbacké. Am na nag pour yu ci génn yoo xam ne coow li bëri na fi. Mais dara leeragu ci loo xam ne mën nañ cee am lu firnde bu wër ne ñooñu ñoo fa dem. Waaye ñoom sax ñoo tane yeneen yi, ndax boo jëlee Benno Bokk Yaakaar ne nañ Galas Kaltoom di doomu yaa rahmatullahi alayhi Alaaji Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, ñu wàcc liggéey yàggul dara, doonoon fi xalif général des Mourides, moom bokk na ci doomam yi, moo nekk tête de liste Benno Bokk Yaakaar bu département Mbacké. Ñu toftal ko ci Abdoulahad Seck Sadaga, ñu ràññee ko moom itamit ci jàppale parti di APR ak coono yi mu ci daj depuis ba Macky wàcc sa Assemblée nationale fii. Mun nañ wax ne moom ak Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne ci liste nationale bi la dem, ñoom ñoo fi nekkoon di jànkuwanteeg jafe-jafe yeeg dooley PDS bi nekkoon Touba ak xaalis bu bëri bi. Teewut ñu ngi ci woon di ci góorgóorlu daal ba Yàlla def li mu def. Moom lañ toftal ci Galas Kaltoom. Fii am na it keneen kuñ toftal, benn jigéen di soxna Maam Xari bu Serigne Modou bu Serigne Moustapha Bassirou Mbacké, moom itamit ràññee nañ ko lool ci APR ci ginnaaw ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Moom itamit ci liste bi la bokk ne nañ ak ki nga xam ne moom moo di Ami Cheikh Yaba Diop, moom waa AFP la bokk, mooy kenn ku bàyyeekoo ci AFP, Benno Siggil Sénégal bu Moustapha Niass, ñu dugal ko ci Benno Bokk Yaakaar, ak Maguette Diakhaté boo xam ne ràññee nañ ko xereñam ak it bëgg Mbackeen ci commune bu Mbacké. Donc nii lañ ko séddoo, ñetti nit ñoom ñoo bàyyeekoo Touba, ñaar yi ñu tabb leen ci département wu Mbacké. Muy juróomi ñi ñoo xam ne respecté nañ li nga xam ne moom moo di parité bi, ndax benn góor benn jigéen, benn góor benn jigéen. Boo xoolee liste bi, juróomi nit lañ, ñetti góor moo ci nekk ak ñaari jigéen. Ñaari jigéen ñooñu nag ñëpp, kenn ki AFP la bokk di Ami Cheikh Yaba Diop, keneen ki APR la bokk bu Alaaji Macky Sall. Donc foofa nii la demee. Bu fekkente ne loolu moo wéy te booba nga xam ne amagu doon wóoragu doon nit ñi ne ñii ñoo fay dem, coow li jiboon na, ndax ki nga xam ne moom mooy dem maître Ousmane Diagne, bokkoon ci responsable yi jiite ko collectif des cadres de l'APR, génnoon na fi fan yee ñu génn doon ñaawlu di ñaxtu daal li nga xam ne moom moo di anam yi ñu tànne, ndax ne na liste départementale dañoo war a dellu si ci base bi, jox base bi mu tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo crédible, tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo députable. Ndax bu ñu ne crédibilité ak députable moom mooy ñi nga xam ne mbooloo maa ngi seen ginnaaw, am nañ mbooloo, bu ñu leen tabbee dinañ yaakaar ne parti bi dina ci mën a génn. Loolu ñaawlo woon na ko fi. Waaye ko su fekkente ne liste bi jàll na.
Waaye Ablaye Fam Ablaye Fam.
Waaw.
Dégguma turu Moustapha Cissé Lo ci yi nga lim fii yëpp de, wala moom?
Waaw, non, moom liste nationale la dem. Xam nga ngande yëpp ponkal yi. Ñu tuddee ponkal entre guillemets. Ñooñu ci liste nationale bi lañ dem. Maanaam proportionnel bi. Majoritaire bi moom mooy raw gàddu bi fii ci département bi. Ñooñu laa la ne ñetti sëtu Sëñ Touba ñoom ñoo ci nekk, di Galas Kaltoom, di Abdoulaye Seck ak soxna Maam Xari Mbacke bu Serigne Moustapha Bachirou Mbacke, Ami Cheikh Yaba Diop ak ki nga xam ne moom moo di Maguette Diakhaté, ñu jële ko ci commune bi. Loolu liste Benno Bokk Yaakaar, mais dama lay wax jafe-jafe yi amoon laataa ñuy xam naan kii moo dem ak kee moo dem.
Jërëjëf.
Waaw, léegi bu fekkente ne liste boobu jàll na, coow dina jur, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno ak Tanor, ñooñu wuut loolu lañ leen ay kayit pour ñu déposer, ñu dig leen ay député, te ñooñu bu fekkente liste bii ma la limal moo dem, ñooñu bokkuñ ci, mu di Morane Gueye ak ki nga xam ne moo di Soxna Diop, ànd ak waa Tanor, mu di waa Parti socialiste. Ñooñu kon dañ leen di bedd ji ci liste bi, te loolu mën naa jur ëllëg ci si biir Benno Bokk Yaakaar xar fii ci diggante Mbacké ak Touba.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Ablaye.
Waaw, non, des na Babacar.
Bismillah.
Benno Bokk Gis-Gis bi. Coalition Bokk Gis-Gis, coow lu ni mel moo fa am. Ndax ñoom itamit Bada Seck lañ fa fal. Iba Gueye moo jiite liste bi. Iba Gueye di maire bu Mbacké jamono yi ñu toll nii, nekkoon fi ancien directeur u CSS, di caisse de sécurité sociale. Astu Mbacké foofu ñaari sëtu Sëñ Touba ngi fi, as soxna Astu Mbacké bu Serigne Abdou Borom dër bi di jiite kuréelu sëtu Sëñ Touba yi jigéen ñi, ak soxna Ndioba Mbacké moom itamit Paaleen la dëkk, ci ñi jiite listu Pape Diop bi la bokk, ak ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diop, ab sénateur la fi woon ci jamonoy waa Parti démocratique sénégalais, moom it ci liste boobu la bokk. Foofu it coow jublu na fa, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ñu doon fi xiiroo ngaayoo démb ak barki démb, ñooñu ci liste nationale bi la dem, mu di ku ci mel ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, moom liste nationale lañ ko bàyyi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa PDS, ñoom it seen liste juróogul coow, déggooguma fi xiiroo ngaayoo, waaye bu fekkee ñii ñu tànn ne moom ñoom ñoo jàll ci liste bi, coow dina fi am, dina xar, ndax ku ñuy wax Morlo moom la ñu wax moom moo dem ci njiital Moussa Sakho, ministre Moussa Sakho, moom moo jiite liste départementale bi. Aïda Gaye nekkoon na fi député honorable la fi woon ci législature bi ñuy génn nii, ak Aji Seck mi nga xam ne moom ab mbootaay la jiite woon, waaye mu jël maa bi politique, virus politique dugg na ko ba mu àndoon ak mouvement de soutien bi di BMW di Bayla, waa Bayla woon bu LONASE. Moom moo ko fi jiite woon, moom it ci ñi tabb mu jiite liste départementale, mu bokk ci liste départementale bi la bokk, ak ki nga xam ne moom moo di, ñu ngi koy laam-laamee nag juróomeelu nit ki naan Abdourahmane Sylla la, ñi naan Alla Sylla la, ñi naan leneen ak leneen, mais loolu wóorul. Mais daal ci gàttal, Babacar, nga baal
Seen foofu jaxasoo na, seen foofu jaxasoo na.
Ndax dama lay jox situation bi rek, parce que Touba bokk na ci gox yi gën a am jafe-jafe ci wàllu élection, moo xam présidentielle la, moo xam législative la, moo xam local la. Ndax ñi fi war a mën a takk ndomboy tànku député ak leneen lu mu mën di doon daf fee bëri, te li ñuy soxla ci ay nit néew fi, ba nga xam ne bëgg-bëgg yi moo ëpp am-am bi, ba tax na daal coow li moom ñàkk fi ci coalition yëpp, moo xam Benno Bokk Yaakaar la, ëllëg ak si biir bu liste bi génnee doo ci boo ci ñàkk coow. Waa Bokk Gis-Gis it zalika naka noonu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa PDS.
Jërëjëf Ablaye Fam, sunu correspondant ci diggante Mbacké ak Touba. Ñi ngi ak docteur Omar Diop, di ko xam ni borom xam-xam la. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di sant.
Lu tax ñu woo la sax, da nga gëstu lool ci wàllu député, rawatina soxna yi ñuy wax ni nañ def parité ak ñoom seen. Laaj bi ma la bëggoon laaj rek ci ngir mën a tënk mooy, sànq laaj naa ko sax soxna Fatou Kiné Camara, ne ko bu nu xaymaa liggéeyu jigéen ci assemblée bi mu tàmbalee am Sénégal ak léegi, ndax liggéey bu takku la. Moom gis na ni liggéey bu am solo la. Waaye yow mi nga xam ni def nga ci ay gëstu, ñoom it nee nañ gëstu nañ, waaye yow mi nga xam tamit daan nga ci def ay manoore ci wàllu gëstu ak yooyu, mën nga ñoo wax taxawaayu jigéen ci Assemblée nationale ci Sénégal bi mu tàmbalee am ba léegi, ndax taxawaay bu tax ñuy wax la?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu. Di Déglu yëpp.
Ñuy fay baax.
Mbaaram mbirum taxawaay jigéen ci biiru penc ndaw réew mi, seen taxawaay bu màcc la, mais dañu bëriwul yenn bëri yi nga xam ne dina tax ñu ne ràññee nañ jigéen ñi ci biir yëngu-yëngu bi nga xam ne moom la Assemblée nationale bi dem. Beneen fànn bi moo di comme jigéen ñi mu bëriwuñu woon, góor ñu bëri ñi nga xam ne ñoo dem Assemblée nationale, góor ñi lañ doon njëkk njëkk ëpp lu ñu dégg. Lu weesu loolu, amul li nga xam ne mooy am si yeneen réew yi, maanaam ñu jël benn projet de loi bu mag a mag, Mu am benn jigéen boo xam ne moom moo ko jël teg ko, ñu topp ko, tuddee ko turam ak affaire yi demee noonu. Même projet de loi bi nga def ci parité bi, loolu aussi dañu am même problème bi, maanaam nekkul jigéen moo ko jël porté ko sur toute la ligne ba nga xam ne turam si nekk quoi. Mais donc loolu moo tax problème mu parité gën a indi problème fii nii, parce que tàmmuñu am jigéen yu bëri bëri Assemblée nationale. Mais fii nii ci nga xam ne moom lañ jëm ni ci tànneefu ñi nga xam ne ñooy dem penc ndaw réew mi, loi bi ni ñu ko changé depuis 2008 mu teg parité bi nga xam ne dañu benn bennal góor ak jigéen war a bokk ci liste yi pour liste yi mun a valable. Loolu pour man lu baax la, li nga xam ne moom mooy révolutionner Assemblée nationale. Dafay indi nag coow si ñu bëri bëri. Coow bi mun na jege si ñi nga xam ne ci biir dëkk bi tàmmuñu gis jigéen ñu bëri ci biir penc ndaw réew mi, parce que xam nga fu ñu doon xool ne démb góor moo doon wax wala moo doon dogal ci place jigéen. Buñ ne léegi dañu changé, nga xam ne jigéen day dem taxaw fi nga xam ne fa la ñuy dogalee, am na góor yu bëri duñ ko nangu. Donc loolu noonu dafay indi benn jafe-jafe. Ñaareel bi moo di si biir parti politique yi, ñoom comme tàmmuñu woon jël jigéen dugal ko, jox ko yenn responsabilité si biir parti yi, pousse ko mu gën a engagé wu ci biir politique bi. Léegi loi bi da leen sañ ñoom ñëpp, ku nekk sa liste balaa moo nekk liste bu baax, il faut mu am ay jigéen yu bëri yi si bopp, maanaam dañu benn bennal, benn góor benn jigéen. Te loolu noonu moo lay wane ne buñ demee ba valider liste yi, bañ def élection yi, bañ dem ci Assemblée nationale, am fa benn genn wàllu góor, benn genn wàllu jigéen, pour man loolu lu baax la, parce que dafay gën a dugal jigéen ci biir langue politique bi, dafay gën a dugal jigéen ci fi nga xam ne fa la ñuy dogalee, fépp fi nga xam ne war nañ taxaw wax fa loo xam ne mun nañ si dogal ci biir réew mi. Jigéen dana mun na si am fànnam te mun na si joxe li nga xam ne mooy kàddoom. Fi ñu toll nii, réew mi toll na foo xam ne dafa am ay changement yu rëy ci biir société bi, te comme am na changement yu rëy ci biir société bi, war na aussi ñu bugg jox jigéen wàllam ak cëram ci biir li nga xam ne moo di ni ñuy doxalee réew mi. Donc li jëm fi nga xam ne jigéen noonu lay taxawalee si biir langue politique bi, je pense que après élection yi, législature bi di ñëw lay war a gën a doon li nga xam ne mooy li gën a xarañ suñ ko xaymaa ak li nga xam ne moom lañ gën a jot, moom lañ gën a gis si nga xam ne lu moo nekk lu weesu li.
Waaye njort mën naa rafet daal bu nu falee ñi war a falu 50% góor, 50% jigéen. Lan nga yaakaar ni noonu la jigéen yi war a taxawee rek ba li ñuy njort ci ñoom ci taxawaay bu rafet mën a sotti?
Man pour man seen taxawaay dina rafet ci biir langue politique bi ak ci biir penc ndaw réew mi. Parce que li nga xam ne loolu la nit ñu bëri yi nga xam ne d'accord ci parité bi wax, maanaam est-ce que jigéen ñi nga xam ne moom lañ fay teg danañ am xam-xam bi ak sañ-sañ bi ak xarañ bi? Man pour man question boobu noonu nekkul question bi nga xam ne moom la ñu war a jiital, parce que góor ñi yàgg nañ dem ci Assemblée nationale, mais góor ñi fay fal nekkul ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy xam lan la loi bi wax wala nan la ñuy saytoo loi wala nan la ñuy voté loi.
Dëgg la.
Mun na am ay jafe-jafe ci dëgg ci début bi, waaye man njort naa ne jigéen ci biir penc ndaw réew mi dana indi leneen li nga xam ne mooy gën a yeesal si lu bëri bëri, te mboolem li ñuy saytu lu jëm si mbirum xale, si mbirum jigéen, ci mbirum faj wala ci mbirum wërgu-yaram wala ci li nga xam ne moo di jëm ci mbirum communauté rurale ak yooyu demee noonu yëpp, yooyu noonu jigéen mën na si indi xalaatam lu bëri, te xalaat bu wees jigéen na góor, mag ak ndaw, ku nekk war nga mën a joxe sa xalaat. Te donc si biir loolu noonu pour man jigéen war na si mën a participer. Après am na loo xam ne war nañ ko seet dolli. Parti politique yu bëri bëri am nañ ay jigéen yu xarañ ñoo xam ne xam nañ ni ñuy doxalee réew, xam nañ li nga xam ne loolu la loi bi wax. Boo demee si biir conseil municipal yi, si biir conseil régional yi, si biir département yu bëri bëri, wala ci yenn association yi nga xam ne ay association de développement la, am na ay jigéen yu bëri bëri ñi nga xam ne ñu ngi si bay waxtaan ak ñoom, da lay wóor la ñuy ne xam nañ réew mi ni muy demee, xam nañ li nga xam ne mën nañ ko dugal si li nga xam ne mën na yóbbu réew mi si kanam. Donc man pour man poser problème bi nga xam ne moo naan jigéen bi est-ce que dina xam wala est-ce que dina mën, pour man question boobu noonu war nañ ko dépasser, parce que loolu day xañ jigéen ñi nga xam ne ñu bëri bëri xam nañ, mën nañ, dañ leen di jox li nga xam ne moo di seen gëdd ak li nga xam ne moo di seen àq. Donc man njort naa ne seen taxawaay dina fa gën bu baax, te bu ñu ko defee benn législature, ñaari législature, dinañ gis réellement ne loolu lu baax la si réew mi.
Kon li jéego bu njëkk bi la rek, faaw ngir mu gën a yemb ñu dem ba ca kanam.
Waaw, ñu dem ba ci kanam. Am li nga xam ne li nga xam ne xew na, bu xasee ba xew, buñ jàppandoo si loolu dinañ ko mun saytu, xool ne lii nii lu baax na wala lu baax, mais man njort naa ne loolu noonu lu baax la. Parce que gis nañ réew yu bëri bëri ci àddina bi, boo gis demee seen Assemblée nationale dañ fay gis ay jigéen yu bëri, jigéen ñu xarañ te.
Fii nii Sénégal, mu di ci université bi, mu di ci parti politique yi, mu di ci association de développement yi, foo mënti dem am na jigéen yu xarañ. Am na l'enquête bi ñu defoon ci yëngu-yëngu jigéen ci langue politique bi ren jii nii, dem ci ay villages yi nga xam ne ñoo gën a sori, ay Sokone, ay Mbirkilaan, ba ci biir biir ay Djilor ak yooyu, mais dañ fa gis ay jigéen yoo xam ne dañoo xarañ te dañu nekk ci biir conseil régional yi ak ci biir conseil municipal yi. Sooy waxtaan ak ñoom, da lay wóor na ñi ni xam nañ ni ñuy diriger réew, xam nañ li nga xam ne loolu la ñu bëgg. Donc bu ñu jàppee ne jigéen ñi xamuñ mënuñ, déedéet, bu ñu jàppee ne jigéen ñi xamuñ mënuñ, dañ leen di xarañ lu bëri bëri bëri. Waaye bu ñu leen dugalee li nga xam ne joxe li nga xam ne mooy seen àq, dugal leen si penc ndaw réew mi, danañ def li nga xam ne moom la ñu mën ak seen bëgg-bëgg ak seen xam-xam si mbir.
Waaw, du jërëjëf docteur Omar Diop, ndax da ngaa gëstu lool ci mbiru assemblée ak taxawaayu jigéen. Jërëjëf, di wax ni jigéen ju mën góor am na ko ci mel ni syndicat journaliste Sénégal, ku ko jiite ab soxna la, ndax am na mi ngi may yàq lu mel ni xamee ci ay SMS yu may envoyé boobaak léegi, waaye am na jigéen ñu baax. Jaajëf madame Diatou Cissé. Ñu wéeg yéen mbokk yi ci seen émission spéciale wër Sénégal, xool tabbum député yi, maanaam tabbum nit ñi nekk ci parti mbaa yeneen mbootaay yi bëgg a doon député, ndax tabbu googu demee na foofu. Ablaye Sambou, li ma la bëggoon a laaj, rawatina foofa ca Ziguinchor ga nga nekk, mooy Bokk Gis-Gis di coalition boobu nga xam ne ay gars yu nekkoon ci biir PDS la ak Ablaye Wade beddeeku, ñu bëri ñi ko jiite ñëpp dañoo nekk ci liste nationale bi daanaka. Ablaye Balde mi nga xam ne bokk na ca, moom dafa fas yéene dem ci liste départementale bi. Est-ce que mën nga ñu wax loolu risque la ci moom, ndax mënul woon dem ci liste nationale bi wala départementale bi war naa mën a yemb ci moom foofa?
Waaw, xam nga affaire yi nag choix la, parce que Abdoulaye Baldé, man sax moom bu mu fi ñëwee waxoon na ne ci liste nationale lay dem. Xam naa après dafa peut-être changer gis-gis, parce que ñëw, c'est vrai que ñëw ci liste départementale bi, man sax jàpp naa ne sax loolu xëy na moom mooy gën a nekk challenge pour moom, parce que comme dafa am ambition taxawal parti, baaxoon na déjà mu ci élection législative yi mu am test fi nga xamante ne foofu la dëkk maanaam fii ci Ziguinchor, mu ñëw diriger liste départementale bi. Bu ko defee, bu fekkente ne tab nañu ko, bu boobaa daa nga xam ne au moins xaw naa am poids fi nga xamante ne foofu la nekk. Alors donc moom sax bu mu fi ñëwee ci semaine yële ñu génn, ñëwoon na fi, ay nitam ne ko jox nañu la carte blanche nga def investiture yi. Moom sax mel ne loolu gënalu ko woon, parce que li ko gënaloon moo di ñu créé woon benn commission boo xamante ne moom la ñu, commission boobu moom moo war a defar liste yi. Waaye comme temps bi dafa xatoon, loolu moo waraloon mu accepté moom mu tab ñi nga xamante ne ñoom ñooy fas yéene nekk député coalition Bokk Gis-Gis fii ci Ziguinchor. Alors donc Abdoulaye Baldé certainement bu fekkee ne ñëw na ci liste départementale bi, dina jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay anciens frères ak sœuram ñu bokkoon ci Parti démocratique sénégalais.
Ablaye Sambou, Ablaye, allo Ablaye.
Oui, maa ngi lay dégg.
Waaw, dafa amoon tuuti problème réseau, da ngay xaw a randu tuuti rek.
Pourtant maa ngi lay dégg bu baax. Donc ma ne Abdoulaye Baldé donc dina jàkkaarloo fii ak ñi nga xamante ne ñoom la bokkaloon parti di waa Parti démocratique sénégalais, te ñoom dañu proposé woon sénateur Mamadou Lamine Sakho ak ministre d'État Innocence Ndiaye ngir ñu jiite seen liste départementale bi fii ci Ziguinchor.
Allo Ablaye.
Donc Abdoulaye Baldé bu fekkente ne ñëw na fii ci Ziguinchor, ñooñu lay jàkkaarlool en tout cas fii ci terrain politique bi. Ci côté coalition Benno Bokk Yaakaar, foofu nag tur yi nga xamante ne ñoom ñuy faral di génn di ab ndaw bi nekk foofu ci APR te mu tudd Modou Badji, ak benn jigéen boo xamante ne moom ci Robert Sagna la sës, te ñu ko wooyee Rama Diatta. Wante foofu ci jigéen yooyu xaw naa am problème diggante Rama Diatta ak beneen jigéen bi nga xamante ne kooku mooy présidente mouvement jigéen yi bokk ci parti bu Robert Sagna di Mame Sissoko. Donc ba léegi xamaguñu ndax Mame Sissoko moom mooy dem wala kii di Rama Diatta moom mooy dem. Donc foofu xaw naa am ay problème.
Loolu aussi la ñu nemeeku fële ci Bignona ak ci Oussouye, ci diggante aussi Parti démocratique sénégalais. Certainement foofu ci Bignona, kii di ministre, ancien ministre de la jeunesse Mamadou Lamine Keita, xam naa moom moo war a jiite liste bi foofu, ak jigéen bi nga xamante ne moom mooy madame Sagna, xam naa ñoo Mame Sagna, xam naa ñoom ñoo war a jiite liste bi foofu. Ci Oussouye aussi, ñoom Émilie Diatta ak yeneen kàngam yi bokkoon ci Parti démocratique sénégalais, ñoom ñoo fa nekk, ñoom Christian Sina Diatta. Xamaguñu en tout cas lu wóor, amaguñu daal lu wóor ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a tab. Mais problème bi mooy, xam nga, fii ci région bi, ñaari député ñoo war a am fii ci Ziguinchor, ñaar ci Oussouye, ci Bignona ak benn ci département bu Oussouye. Foofu nag dina xaw a en tout cas jafe pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a defar liste yi. Même ci biir Parti démocratique sénégalais, am na ci ñoo xamante ne xëy na peut-être dañu ànd choix bi nga xamante ne moom la ñu war a def, wante bon, comme ñoom aussi ci seen côté dañoo waxoon maître Abdoulaye Wade mu defar investiture yi, donc xam naa foofu peut-être que dinañu respecter choix bi nga xamante ne moom la Abdoulaye Wade di def. Donc loolu moom moo fi tukkee ci investiture yi fii ci Ziguinchor. Fu mu toll nii, ñëpp a ngi tàllal seen nopp ci rajo yi di déglu pour xam peut-être mu am ay informations yu tukkee foofu ci ministère de l'intérieur pour xam exactement est-ce que Balde, surtout si coalition bu Abdoulaye Baldé, parce que xamaguñu ndax Abdoulaye Baldé dina ñëw ci liste départementale bi wala dina dem ci liste nationale. Foofu nag am na njort ne en tout cas am na ay tur yoo xamante ne daaw nañu fës, en tout cas ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu lim, ku ci mel ni député Abdou Sané, ku ci mel ni aussi opérateur économique di président bu fondation Sport et Paix di Samba Gakou. Xamaguñu ci ñooñu kan moo war a ñëw, en tout cas kan moo war a dem ci liste nationale wala ci liste départementale, xamaguñu ko. Li wër ba wër mooy fii ak suba yooyu yëpp dina leer. Donc Babacar, li moo fi tukkee fii ci Ziguinchor. Di la xamal ne aussi, xam nga, problème parité bi aussi dafa indi ay jaxasoo yu bëree wëri ci parti yi ak ci coalition yi. Parce que impérativement faw justement ñu respecter aussi coalition parité bi, parce que loolu la loi bi tëral. Donc loolu moo xawoon a indi yenn jafe-jafe yi ci coalition yi ak ci yeneen parti politique yi. Donc wante am naa yaakaar ne donc nit ñi sont suffisamment armés pour que effectivement ci wàllu woowu ñu mën a defar liste yi de telle sorte que parité bi ñu respecté ko ci biir liste yooyu, Babacar Fall.
Jërëjëf Abdoulaye Samb ci liggéey bi, di gërëm tamit sunu correspondant yëpp, di wéy ak yéen mbokk yi, ànd ak yéen ci guddi gi, xuus ci bu baax ci wàllu liste wote yi. Wax fàttali ni lépp nag Ndakaaru la, ndax ci ministère de l'intérieur la ñuy déposer liste yooyu nga xam ni ngir defar liste ya sax léeg-léeg ci ni ko ñu bëri nettalee boobaak léegi jafe na lool. Loolu yëpp sunu naataango Jo Maron ànd ak Georges Diop ña nga foofa. Kon daañu leen baaxee lépp lu nga xam ni tukkee na foofa ci ministère de l'intérieur. Alaaji Njoogu Jeen moom it moom Ndate Diop ak Sadani Thiam, Khadim Ndiaye ak Aliou Diassé ñi ngi ci liggéey bi fii ci studio bi ngir yembal lépp. Njoogu sax dina ñëw ci kanam tuuti daal di moom it xewlu bu baax ci émission spéciale bi ñu leen defal boobaak léegi. Kon mel na ni am na sax ku yegg si léegi, correspondant lam wala kilifa ci wàllu politique. Ragal naa ni politique lay doon. Ñu daal di taaxirlu Xaadim Abdou Mbow, Abdou Mbow bu APR. Abdou, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yéen gisaguñ leen ministère de l'intérieur ba léegi, dégg naa nag seen tab bi moo jafe.
Déet, non, du jafe, c'est que comme ni nga ko waxee, yaakaar naa ne comme ni ko ñëpp di defee tey jii, bu neexee Yàlla, balaa minuit jot, bu neexee Yàlla, ki nga xamante ni moo ñu teewal ci coalition bi, dinañ ko gis mu daagu dugg biir ministère de l'intérieur comme ñëpp, bu neexee Yàlla. Waaw.
Waaw, mën nañu xam am na ay jafe-jafe gaa, xëy na doo ca bëgg a xuus rek, waaye nu ngeen fexe ba sax yemale yëf yi fii ba xiiroo amul ci li des ci waxtu ci ta déposer liste yooyu le?
Waaw, xam nga, yaa ngi gis ne xiiroo amul, ŋaayoo amul. Loolu mooy wane ne lépp jaar na ci yoon, parce que ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, lenn moo leen tax a jóg, mooy saafara jafe-jafe askan wi. Lenn moo leen tax a jóg, mooy booloo Benno Bokk Yaakaar, comme ni ko coalition bi tuddee. Donc ñooñu Bu fekkee ne Sénégal te tax a jóg ak Sénégalais yi, donc yaakaar naa ne lépp lu ñuy def, muy député, ministre, sénateur ak leneen ak leneen lu ci topp, du am benn xiroo, benn ŋaayoo, parce que loolu la ñu président de la République Macky Sall digal, ñu nekk ci ak moom, ànd ci ak moom. Donc bu neexee Yàlla, amul benn xiroo ak ŋaayoo boo xamante ni di ngeen ko ci dégg, parce que ba léegi, comme ni ngeen ko waxee.
Waaw, de Abdou, waxee ma ko noonu sax, waaye xiroo ŋaayoo moom am na ci, ndax boo xoolee sànq bi ñuy door émission spéciale bi, fu ci mel ni Géejawaay, yéen waa APR ngeen daal du ngeen bokk Benno Bokk Yaakaar, da ngeen def seen liste bopp foofu ca Géejawaay. Loolu xeetum jafe-jafe la.
Non, loolu amul, loolu amul. Waa Géej, loolu amul. Peut-être ñooñu nekkuñu ay responsable yoo xamante ni peut-être ay responsable APR lañ. Xam nga, li am ba des moom mooy, comme ni ma la ko waxee, amul xiiroo, amul ŋaayoo, dañuy demal suñu bopp. Loolu mosuñu ko wax. Le président Macky Sall, chaque jour da ngeen doon dégg muy wax ne moom li nga xamante ni moo ko soxal mooy ànd ak allié mi ba woroo du ci am, ñaawoo du ci am. Te yaakaar naa ne boobu ba léegi noonu lañ koy doxalee, te boobu ba léegi ci loolu lañ nekk. Donc amul lenn loo xamante ni mën nañ ko wax ne luy ñagas-ñagas la wala xiroo ak ŋaayoo la ci.
Li ngeen jël itam ci liste yi bëri na lool. Yéen waa APR, te da ngeen ni Benno Bokk Yaakaar, yéen ak ñu bëree ko seq, waaye li ngeen ci xaw a xustal.
Loolu de yaakaar naa ne peut-être sa xalaat la rek, waaye li am ba des moom mooy ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir coalition bi, ku ci ne li nga xamante ni moo ci sa cër am nga ko, te nekkul loo xamante ni ab pàccoo bukki la wala leneen. Dañoo xool li nga xamante ni mooy moom la ku nekk yelloo, ñu jox ko ko. Moom moo tax, comme ni ma la koy waxee, amul xiroo, amul ŋaayoo, parce que bu demee woon naka sudul noonu, dina am ñeneen ñoo xamante ni dinañ génn ne dañuy demal seen bopp. Waaye ñi bokkoon ci coalition bi ba fal président Macky Sall, tey jii ñoo àndaat dem élection législative. Donc loolu mooy wan ne lépp loo xamante ni def nañ ko ci am na maanaam.
Te da ngeen a yaakaar ni la leen jigoon ci élection présidentielle na leen jig bi yoon ci falum député yee?
Waaw, xam nga problème bi mooy dinañu jig ak duñu jig. Yaakaar naa ne loolu sénégalais yi ñooy jig. Ñun li nga xamante ni moom la ñu man mooy ñëw ne ñun kat suñu liste ngi nii, sénégalais yi ñoom ñooy tànn, ñu ne leen ñun kat nangam la ñu bëgg, nangam la ñu bëgg pour que ñu mën a jiite ñu Sénégal. Maintenant sénégalais yi bu ñu jàppee ne ñun ñi nga xamante ni ñun la ñu faloon tey jii moom la ñu ñoom la ñu war a tabaat ñu ëpp ci assemblée bi, mais loolu sénégalais yi ñoom ñoo koy wax. Ñun li ñu mën rek moom mooy ñëw ne ñun kat suñu liste ngi nii, sénégalais yi tànn, te bu élection yi passé ne dinañ xam ku ci nekk loo pensé ci Sénégal.
Ben, très bien, jërëjëf Abdou Mbow. Georges Déthié Diop, yaa nga ministère de l'Intérieur, yaa ak Jo Maron foofa tàmbali naa xumba.
Waaw Babacar, liñ mën a jàpp fii, xumbite taxu ko demee noonu, ndaxte benn benn la coalition di ñëw ni. Jo Maron, xam naa ne wax na ak yéen sànq wala bokk lu yàggul ci rajo bi, moom moo ne moom moo féetewoo ca kaw. Man maa ngi jamono ji ci buntu ministère de l'Intérieur fi nga xamante ne foofee la waa Sénat nekk ak ki fi teewal fi nga xamante ne ñoo di waa ministère de
Mooy comité d'accueil bi.
Waaw, ci buntu bi fi nga xamante ne fa la coalition yi di jaar. Ku ñëw wane boppam, wax ban coalition nga xamante ne moom nga teewal pour déposer ko li nga xamante ne moo di liste yi ci élection législative yi nga xamante ne moom moo fas yéene am le 1er juillet prochain. Li ñu fi nemee ko gum daal, coalition yeeg parti ñu ngi ñëw benn benn. Li ñu jéem a jàppagum ci xayma ci bunt bi moo di lu xaw a toll ci neuf listes yi nga xamante ne ñoom ñëw nañ wane seen i bopp fi nga xamante ne moo di buntu ministère de l'Intérieur, jubal nag fi nga xamante ne moo di ca fi nga xamante ne moo di salle de conférence bu ministère de Jamono ji nag ñi nga xamante ne ñoo fi ne moo di ñi ne ci bunt bi, benn coalition bi nga xamante ne ñu ngi ko duppee Salam bu Abdou Samad Mbacké.
Quatrième étage.
Nemeeku nañ sax kenn ki nga xamante ne bokk na ci, fës na lool ndax faraloon nañ di ko gis ci langu politique gi, mu di Bassirou Sarr. Bassirou Sarr, bu ñu waxee Bassirou Sarr, parti bii di AJ la bokkoon. Mu ngi nii sax sama kanam, Babacar Fall di xaw a reetaan. Xam naa ne xëy na fi ñu ko gënoon xam moo tax muy reetaan, ndax wax naa ko sëñ bi Sarr. Laata maa egg ci ki nga xamante ne moo di mandataire bi, ci yow laay njëkkee. Yow dëggal nga tey yaa ngi ci coalition bii di Salam.
Maa ngi ci coalition bi tudd Salam, di coalition bi sëñ Abdou Samad Mbacké bu Mars taxawal, ànd ak lu ëpp 20 parti ak mouvement ak organisation. Man nag maa ngi ñëw ci turu suñu parti bu ñu tuddee Ànd Jëriñ Sénégal, AJ Sénégal.
Aha, yow lu waral sa teewaay ci biir coalition Salam?
Ah, xanaa.
Ndax ñu ngi la doon xaar feneen.
Xanaa bëgg jàmm ci réew mi rek et ànd ak ay gor yoo xam ne ràññee nañ leen, di ay mbokk taalibe, ay xarit, ay am di jàmm yu yàgg ci langue politique du Sénégal te mosuñ fee def lu ñaaw, et toog nag bëgg a indi tamit discours bu bees ak taxawaay bu bees ak gis-gis bu bees.
Kon bu mbég AJ daal jamono ji dagg na.
Waaw, noonu loolu kay moom yéen ñëpp xam ngeen ko tamit, wax naa ko, jarul di xëcc buum googu rek, buum googu jeex na, dagg na. Léegi leneen lu bees rek, ànd jëriñ Sénégal, coalition Salam, incha Allahu rabbi, majorité à l'Assemblée nationale.
Ah, justement, Babacar, pour parler avec Bassirou Sarr, qui était connu pour sa participation, du moins son appartenance à AJ de Landing Savané. Aujourd'hui, il est avec la coalition Salam de Serigne Abdou Samad Mbacké, qui vient juste de franchir le portail du ministère de l'Intérieur. Il s'achemine présentement au quatrième étage des locaux du building qui abrite le ministère de l'Intérieur. Alors, Bassirou Sarr, vous confirmez aujourd'hui que vous êtes membre de la coalition Salam qui doit participer aux élections législatives du 1er juillet prochain.
Absolument. Nous sommes avec Serigne Abdou Samad Mbacké, qui est le président de MARS, Mouvement africain pour la rénovation sociale, et qui est le pivot, le rassembleur de notre coalition. Cette coalition s'appelle Salam, la paix, parce que pour nous, la paix est facteur de développement. On ne peut rien faire sans la paix. Nous sommes une vingtaine, plus d'une vingtaine d'organisations, de partis politiques, de mouvements, réunis autour de Serigne Abdou Samad, avec un seul mot d'ordre: travailler à avoir une présence massive, sinon majoritaire à l'Assemblée nationale.
Une surprise, votre participation, sinon votre présence dans cette liste de Salam, alors qu'on vous attendait ailleurs.
Oui, mais ce n'est pas une surprise. Vous savez, hein, chacun est en train de tracer son sillon. Mon sillon que vous connaissez, que j'ai tracé depuis près de 38 années avec And Jëf PADS, bon, il a bifurqué et continue aujourd'hui et se prolonge avec And Jëriñ Sénégal. Et And Jëriñ Sénégal, que nous avons constitué à la faveur des élections, a décidé de travailler avec Serigne Abdou Samad et toutes les autres parties prenantes pour faire de notre coalition un pôle significatif à l'Assemblée nationale.
C'est devenu donc, Babacar Fall, en secret de Polichinelle, la page AJ est tournée pour Bassirou Sarr. Je m'achemine devant le mandataire, la tête de liste de ce parti, de cette coalition.
Mais Oui, je fais une transition en même temps que vous.
Salam Babacar Fall. Oui, Babacar.
Je vous laisse entre de bonnes mains, celle de El Hadji Ndiogou Diène, pour continuer avec vous. Le temps d'aller recueillir d'autres infos et de revenir dans ce studio, Georges.
Ok, Babacar, à tout de suite alors.
Voilà donc Georges Déthié Diop qui se trouve au ministère de l'Intérieur où véritablement les choses semblent bouger maintenant.
Ah, Babacar, El Hadj Ndiogou Diène, nous l'avons dit tantôt, les choses semblent bouger, mais à petit pas, parce que l'on remarque ici au ministère de l'Intérieur qu'il n'y a pas encore foule, il n'y a pas encore beaucoup de coalitions qui sont ici venues déposer leur liste pour les élections législatives du 1er juillet prochain. Pour l'heure, on a dénombre 9 coalitions qui ont franchi le portail du ministère de l'Intérieur pour s'acheminer au quatrième étage du building qui abrite les locaux du ministère de l'Intérieur. Et comme je l'ai dit tout à l'heure à Babacar Fall, nous sommes avec une coalition, la dernière à avoir franchi ce portail du ministère de l'Intérieur, c'est bien entendu la coalition Salam de Serigne Abdou Samad Mbacké. Nous avons tendu notre micro tout à l'heure à Bassirou Sarr de AJ, qui était plutôt d'AJ parce qu'il n'est plus de ce parti politique et qui fait partie de la coalition Salam et qui va recueillir les suffrages des Sénégalais pour leur présence à l'Assemblée nationale. Je suis avec présentement la tête de liste de cette coalition. Je vous laisse, monsieur, le soin de vous présenter.
Abdou Samad Mbacké Modou Fat Khary, le secrétaire général du Mouvement africain pour la rénovation sociale.
Alors, aujourd'hui, vous briguez les suffrages des Sénégalais pour être à l'Assemblée nationale.
Je préfère m'exprimer en wolof, qui est ma langue favorite de communication.
Ah, ci wolof donc.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di confirmer li Bassirou Sarr wax léegi. Coalition Salam, man mi ko jiitee ak ñi ma àndal ñëpp, dañoo ñëw bëgg doxin bu bees ci Sénégal. Dañoo bëgg Sénégal goo xam ne ni dafay nekk pour Sénégalais, Sénégalais di ci am li ñu gëm ak li ñu gis, di liggéey pour Sénégal yëkkati boppam, ngir Sénégal gu digne, ngir Sénégal gu am honneur. Loolu nag mënta am fii ak jàmm amut. Ñun ñi nga xam ne nag ay parti Prenant lañ ci coalition bi, ñenn ñi di ñoo xam ne M23 la ñu xëy na jaxasoo ba am benn complicité bi, ñenn ñi di ay chef de parti, ay njiitu mouvement ak association ak ay personnalité indépendante comme Serigne Modou bu Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne mi ngi taxaw sama wet. Donc def nañ pas bu njëkk bi te moo di romb bunt bi, fas yéene yegg ci kaw, dugal suñu liste, fas yéene nag le minimum muy am groupe parlementaire et pourquoi pas créer surprise ci biir Assemblée nationale. Donc am nañ ay personnalités yu bari, lu ëpp 10 parti ak yeneen i mouvement ak i association ba mat 20 parti ak organisation.
Bëgg am groupe parlementaire dara la, waaye ni ngay teewee itam ci élection législative yi, ci jongante yi dara la, ndax xam nañ ne obligation la ngir coalition wala parti bu mu mën doon, bu fekkee ne sax itam ay indépendant lañ, faw nga présenter ab liste proportionnelle. Ci beneen anam bi moo di liste yi ci wàllu département bi, ndax yéen da ngeen teew ci département bu ne?
Waaw, respecté nañ carrément li ñuy wax parité bi, bu dee moom nga njëkk a jund bi. Ci ñaareel mooy on sera présent partout au Sénégal, dans tous les départements. Ñëwuñ pour figurer kese, dañuy ñëw pour gagner. On va créer la surprise. Salaam ci jàmm lay dox ba jiite Assemblée nationale, loolu mooy suñu objectif.
Kayit yëpp yem na.
Yëpp yem na, moo tax ñu mën a dugg ci biir.
Ah, El Hadj Ndiogou Diène, kon ñu gërëb ki nga xamante ne moo di Serigne Abdou Samad Mbacké bi nekk tête de liste bu coalition bi di Salam. Bassirou Sarr nekkoon AJ yi bokk ci coalition boobee, nee na nag ñoom daañu diñ li leen si namm tef moo di def surprise bi, def surprise ci élection bi nga xamante ne moom moo fas yéene am 1er juillet prochain. Waaye nag surprise boobu dana amam du am, lépp dana leer bu weeru juillet jotee, bu ñëpp dugalee seeni xob ci biir bañ gàcce gi, tànn ñi nga xamante ne ñoom lañ bëgg ñu teewal leen ci Assemblée nationale.
Jërëjëf Georges Déthié Diop mi ñu teewal ca ministère de l'Intérieur, moom ak Jo Maron. Kon fi mu toll nii mel na ni 50 minutes moo des ci àpp gi di minuit ngir daal ñu daal di dépôt bi di àpp gi ñu joxe woon. Ñu fàttali rek, fekkee ne minuit bi ñi nekk ci biir dañ foog ñu jël leen ba mu jeex tàkk. Su ko defee nag si la ñuy soog a arrêté li nga xam te ne mooy dépôt liste yi. Kon minuit mooy dugg si biir ministère ba, képp ku fa nekk nag moom na la leer na dañuy jël sa liste ba noppi doog a arrêté. Dañuy dem ba Louga fekk fa Ibrahima Khalil Sène. Khalil, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, ñu ngi lay fay.
Alhamdulilah. Foofu lu jëm ci defar liste yeeg investiture yi, ba amoon ay jafe-jafe wala amoon na fa?
Waaw Ndiogou, mën nañu wax ni am na jafe-jafe, amul jafe-jafe, ndaxte lu ñu fi nemmeeku muy ay jafe-jafe nekkul ci jafe-jafe tànn ay nit, waaye ci jafe-jafe interprétation wu texte de loi bi nga xam ne moom mooy institué parité bi ci lu jëm ci confection wu liste yi. Bu dee ci ñi nga xam ni, parce que ñaari coalition bu fi nekk, nekk coalition Benno Bokk Yaakaar, ñaari parti ñoo ko seq fii ci Louga, daanaka mën nañ ko waxee noonu, muy APR ak Parti socialiste. Parti bu si nekk nag da nga amaloon sa benn assemblée générale bi nga xam ne si nga doon tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo war a nekk ci liste député yi. Ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy APR, ñoom daanaka foofu amuloon benn jafe-jafe, ndaxte kii di Amadou Mbéry Sylla di adjoint au maire, nekk tamit coordonnateur APR fii ci Louga, moom la ñu jël mu nekk titulaire ci liste départementale bi. Ci adjointom bi wala sa suppléante bi nekk benn soxna buy wuyoo ci turam Aram Diop, moom ci département bi lañ ko jëlee ci communauté rurale bu Thiamène, parce que ñoom ci seen modu tapp gars yi dañuy xool ci commune bi kenn, ci département bi kenn. Léegi donc foofu ci APR amuloon benn jafe-jafe. Waaye ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Parti socialiste, foofu la ñu waroon, foofu la ñu nemmeeku lenn ci li nga xam ne daanaka mën nañ ko bañ a wooye ay jafe-jafe sax, ndaxte ñoom bu ñuy tenir ci assemblée générale bi, liste bu ñu njëkkoon tabb, tenir ñu woon compte ci li nga xam ne moom mooy réalité parité bi. Mais tenir nañ ko sax, mais ci calcul yi ñu doon calculer, dañ si xaw a fauché parité bi sax, comme pour dire que parité bi am na ñi nga xam ne daf leen lésé, ay responsables yi nga xam ne lésé na leen trop, ñu si mel ni kii di adjoint au maire Cheikh Lo, ndaxte ci seen premier schéma bi kii di madame Aminata Mbengue Ndiaye di maire Louga, nekk ministre de l'élevage, Moom la ñu tàppoon pour mu nekk titulaire ci liste départementale bi ci côté Parti socialiste. Kii di Cheikh Lo di adjoint au maire, mu nekk suppléant am. Boo gisee ñu def loolu, parce que c'était sûr et certain que bu ñu jàllee, kii di madame Aminata Mbengue Ndiaye nekk ministre day démissionné. Bu démissionné, kii di Cheikh Lo nekk adjoint ci mairie bi, nekk tamit coordonnateur communal bu Parti socialiste fii ci Louga, moom mooy yéeg. Mais bu ñu xoolaatee mbir yi laataa ñuy joxe seen résolution finale, si la ñu rendre compte que chemin boobu mënul nekk, parce que kii di Aminata Mbengue Ndiaye bu dee jàll na, normalement ku jigéen moo koy remplacer. Te jigéen boobu du jóge ci Parti socialiste, mais ci APR lay jógee. Loolu sax waa APR ñu ngi ko doon xaw a naqarlu tuuti, di wax ni gars yi dañ leen bëgg a cogner, ils n'ont pas été démocratiques. Mais c'est la réalité des choses. Ñoom aussi duñu bëgg vraiment ñetti candidat, ñetti député wala ñaari député yi bokk APR, kenn nekk Parti socialiste. Donc ñu mujjee defaraat lii di seen liste yi, ba tax ni finalement ñu jël benn soxna buy wuyoo ci Anta Sarr, nekk responsable socialiste ci Sakal, moom nekk tamit présidente GPF local bu Sakal. Moom la ñu jël mu nekk titulaire ci liste département bi. Ku koy supplier moom mooy Cheikh Omar Kassé, nekk tamit benn jeune socialiste, bokk ci cabinet madame la maire Aminata Tall. Mu mel ni donc ci finalement yéen di Benno Bokk Yaakaar, Amadou Mbéry Sylla titulaire, premier titulaire, deuxième titulaire Anta Sarr jóge Sakal, premier suppléant, suppléante moom mooy Aram Diop jóge Thiamène, bokk ci APR, deuxième suppléant Cheikh Omar Kassé, bokk Parti socialiste. Donc pour dire que ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Benno Bokk Yaakaar, amul benn jafe-jafe bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci bu ñuy tabb seeni liste. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa PDS aussi, ñoom aussi ñu ngi woon ci mbir mi, waaye ñoom finalement ci ñu jot a tabb yëpp wala sax ay proposition ñoo fi tukkee, proposition yi nga xam ne c'est la direction nationale moom mooy tranche finalement. Ba tax ne ci ñi nga xam ne jot nañu dëgg seen tur, mën nañ si lim ki di Samba Kanté, nekk président communauté rurale fii ci Louga. Daa sax moom ci élection yi moom moo nekkoon coordonnateur comité électoral bi, ak tamit kii di Cheikh Tidiane Ndiaye. Ñoom ñëpp ci zone rurale la ñu jógee. Fii ci commune bi, ñu si mel ni Samba Khary Cissé, moom sax député la woon ba léegi, nekk président conseil régional bu Louga, ak kii di Cheikh Tidiane Ndiaye, liboon naa ko sànq, ak kii di député Gallo Ndiaye, bokk moom tamit ci bureau national, bureau bokk ci PDS, ak tamit la sénatrice Awa Ndiaye ak kii di Cheikh Abdou Ndiaye. Ñooñu ñëpp dañuy def ay proposition. Kii di Samba Kanté ak kii di Samba Khary Cissé ak kii di Cheikh Tidiane Ndiaye, ñoom ci liste département bi la ñu proposé seen tur. Ñii di Gallo Ndiaye, Awa Ndiaye, Cheikh Abdou Ndiaye, ñoom ci liste nationale bi. Waaye loolu yëpp nekk na ay proposition. Donc il revient maintenant à la direction nationale de recenser les candidats yi nga xam ni ñoom ñoo war a bokk ci liste finale bi. Donc pour dire que ñoom à leur niveau dara wóoragu si, mais ci lu jëm ci Benno Bokk Yaakaar, mën nañ wax ni lépp wóor na, mooy liste bu ma leen jot a jox, Alaaji Ndiogu.
Jërëjëf Ibrahima Khalil Sène nekk foofule ca Louga, doon ñu présenté kon situation bi nga xam te ne am na foofule ca diwaanu Louga. Bu ñu jógee foofule ca Louga, kon dañuy jël keneen. Ñu fàttali ne nag ñu ngi ci édition spéciale bi ñu jagleel dépôt liste yi. Nag tey ji nag la ñu bëgg a bokk ci wote tabuk député yëpp war a déposer seen liste ministère bu intérieur. Loolu nag laata minuit kon war na leen fekk foofu la ca biir ministère ba ngir ñu mën a déposer seen liste yooyu la. Xanaa dañuy xaar keneen ku ñuy jox ñu jël ko xool ñoom tamit nu mbir yi tëddee foofu la ci gox goxaat yi ci réew mi. Kon ñu xaar tuuti keneen beneen gox dem foofule fekk mbir yi nu mu tëddee. Ñu fàttali ne ca ministère de l'intérieur sànq nag Georges Déthié Diop mi ngi wax ne fi mu toll nii ñu toll ci juróom-ñeent ci ay coalition wala boog ay parti ñi nga xaar ca biir ngir ñu daal di mën a déposer seeni liste foofule. Kon ñi nga xaar mbir yi nag mi ngay dox ndànk ndànk foofule ca biir ministère ba. Daañu fa delluwaat fekk ko fa moom Georges Déthié Diop ak Jo Maron ma ñu koy toppal. Kon dañuy dem ca Ndar fekk fa Mouhamed Nabi Sila. Nabi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Alaaji Ndiogu.
Wàllu investiture yi foofa ca Ndar, ndax amoon ay jafe-jafe rawatina ci waa Benno Bokk?
Fii ci dëkk bi Ndar.
Ndax amul ay jafe-jafe wala lépp jaar na yoon?
Waaw, jokkoo bee xaw a kii, waaye xam naa ni li nga xamee ni mën nañ koo jàpp ci wàllub mbir yi, Alaaji Ndiogu.
Ci dëkk bi Ndar moo di rek li aju ci wàllub liste yi ak coalition yi. Ñu bare di wéy ci li nga xamee ni aju na ci wàllub yaakaar bokk ci liste yooyu. Ndax proposition yi dem nañu, su fekkee gis nañ li nga xamee ni jot na xew ci liste Benno Bokk Yaakaar nga xamee ni dafa lëkkale lii di Macky Sall ak maanaam daal Benno Siggil Sénégal ak Benno ak Tanor. Li nekk ci dëkk bi moo di ñaari siège u député dong moom la ñu jagleeloon département Ndar bi nga xamee ni ci décret bu njëkk bi nga xamee ni jotoon nañ ko modifié, moo tax Ndar ñaari cëru député yooyu. Loolu doon loo xam ne nag dafa tuuti lool ci bëtu ñu bare ñoo xam ne ci dëkk bi. Loolu itam tax lii di APR bu Macky Sall waroon jël benn place su député bi, jox li ci des parti socialiste bi nga xam ne ni moo toppoon seen gannaaw ci wote yi nga xam ne ni amoon na ci Ndar. Loolu tax ci APR yaakaar nag ndaje yu bare jot nañ ko def ci wàllu woowu, mu bokk ci sax ndaje boo xam ne dañ ko defoon ci siège ba, jël kenn koo xam ne dafa bokkoon ci jeunesse féminine bi ñu proposé que, waaye ñëpp ànduñu ci woon. Mu doon itam loo xam ni daanaka presque moo jàll parti socialiste war a indi góor ci biir parti socialiste boobu itam joogu moo amoon juróom-ñaari góor yoo xam ne ay responsable politique la ñu defoon seen candidature pour ñu mën leen tànn, waaye itam mu amoon juróom benn jigéen. Waaye comme poste bi dafa war a dem ci góor ndax njaw des ñu xam bin ci mbir moomu, ba tax na ñoom tam ci biir juróom-ñaar yooyu déggoo amul seen biir, ñu daal di jël kayit rek jébbal ko lii di bureau politique bi nga xamee ni moo di bureau politique bu parti socialiste. Moom mu war a waxtaan ak ñi nga xamee ni aju na ci wàllu Benno ak Tanor, waaye itam waxtaan ak nitu Macky Sall yi ngir tabu bis boobu. Ñu bari nag mooy tax ñenn ñi jàpp kenn ku nekk daal jàpp na boppam déjà candidat, ndax su fekkee gis nañ ci liste boobu Abdou Mbaye mi ngi ci jiite woon coordination bi, docteur Ahmadou Dia mi ngi ci woon, maître Moustapha Mbaye mi ngi ci woon, kii di Djeylani Fall mi ngi ci woon, bokk rek ci nit ñooñu nga xam ne jot nañ def seen candidature ak Latir Fall ak sax ñeneen ba muy juróom-ñaar. Ci jigéen ñi itam mu bokkoon ci soxna Tine Diop, bokkoon ci itam soxna Seck, bokkoon ci itam ñeneen jigéen ñoo xam ne ci biir parti bi lañ nekkoon, bëggoon ñu proposer leen ci liste départementale boobu. Suñ demee ci Benno Bokk Gis-Gis bi nga xamee ni dafa jógee ci flanc wu li di parti démocratique sénégalais, kii di député Thiamba Seck bi nga xamee ni jokkoon woon nañu ak moom ci fan yi rek, daf ñu xam ni moom mi ngi woon ci biir département bi di liggéey, di wut ay nit ñi nga xamee ni war nañ leen toogal foofu ci wàllu wote yi. Kii di Benno Bokk Gis-Gis boobu ba léegi maanaam officiellement Ousmane Masseck Ndiaye en tout cas ñëwul ci dëkk bi def campagne wala bokk woo ay nitam ci wàllu Benno Bokk Gis-Gis boobu, waaye ay nitam feeñ lool ci mbiri Benno Bokk Gis-Gis boobu ba ñu njort ni ci biir campagne bi dina ñëw battre ci rek campagne pour Benno Bokk Gis-Gis boobu. Parti démocratique sénégalais bi wéy di dund ndax coordonnateur Mouhamed Lamine Sylla moom ci wàllu boppam am na sax lu mu xamle woon daal ni moom day des ci biir parti démocratique sénégalais boobu, ba tax na mu toog ci siège boobu nga xam ne Ousmane Masseck Ndiaye moo ko tijji woon, xamle ni kooku siège bu parti démocratique sénégalais la, te itam moom dafa fas yéene toog foofu. Ñu ci mel nañu Ahmed Fall Braya, Ousmane Ngom ak yeneen responsable bokk ci parti démocratique sénégalais dañu war a ñëw fekk foofu ñu àndandoo liggéey rek gagné lii di woteb législative yi. Di xamle ne rek donc élection législative yooyu doon na loo xam ni indi na coow lu bare ci ñi nga xam ne ni dañoo nekk ci wàllu nguur gi ak ñi nga xam ne dañoo fare ci opposition bi, rawatina ñenn ñoo xam ne sax ñoo ngi woote ci dëkk bi di jéem a wut ay nit ñoo xam ne dañoo am baat pour def leen ci seeni liste yooyu. Tey jii nag li nga xam ne ni itam mën nañ ko cee yokk rek wàllu woote yooyu njoogu.
Nabi, waa PDS, waaw Nabi.
Waaw.
Waaw, ci lu jëm ci waa PDS, xam na ne foofu bëri woon na ay jëwriñ, macha Allah, ñoom Madické Niang, Ousmane Ngom ak ay Awa Ndiaye. Tey jii ci élection législative ndax investir na leen ak ban côté la leen investir?
Waaw, su fekkee jàpp nañ ni daal ñooñu pour l'essentiel ah ñoom ñëpp xanaa daanaka dañu nekkee ci li di Benno Bokk Gis-Gis pour en fait pour l'essentiel ci parti démocratique sénégalais plutôt, parce que Ousmane Ngom moom moo dellu si waatoon fii ci dëkk bi, animé waat lépp loo xam ne aju na itam ci wàllub.
Démocratique sénégalais. Ahmed Fall Baraya nekkoon PCA COSEC, démissionné fan yi ñu génn, nekkoon député itam, di nit koo xam ni gagné woon na centre même ci deuxième tour ci élection présidentielle yi ñu génn, def ci Parti démocratique sénégalais. Awa Ndiaye itam ñu yaakaar ni ay nitam, parce que daanaka dafa mel na élection yi ba mu élection présidentielle dafa am lu bare bare njoogu loo xam ne daf ko ca soppi. Waaye Ousmane Masseck Ndiaye, Benno Bokk Gis-Gis ak ay nitam foofu la ñu gën a fare, ba tax na ñu leen di yaakaar ci wàllu liste yi. Kon di leen rek ci biir Parti démocratique sénégalais, xaajaloo bi dafa doon loo xam ne nag tey jii maanaam dina feeñ bu baax a baax ci diggante lii di Parti démocratique sénégalais ak Benno Bokk Gis-Gis. Waaye fu ci mel na Askan itam nekkoon ci coalition CAP 21 ak lii di FAL 2012, ñoom tam dañu fas yéene demal seen bopp ci xabaar yoo xam ne am nañ ko, muy wane ni kon Cheikh Tidiane Sy, muy Ahmed Fall Bangaya, muy kii di Awa Ndiaye, muy ki nga xamee ni moo di Ousmane Ngom ak Madické Niang, peut-être ay ñooñam, ñooñu dañoo des ci Parti démocratique sénégalais. Waaye kii di Ousmane Masseck Ndiaye amoon fi baat lool itam ci dëkk bi njoogu, moom dafa dem lii di Benno Bokk Gis-Gis.
Jërëjëf na bi ñu leeral rek du Benno Bokk Gis-Gis, Bokk Gis-Gis la. Kon ñu koy sant di koy gërëm, Ousmane Masseck Ndiaye, kon bokk ci kuréel googu nga xam te ni ñu nekkoon PDS di kilifa, ñoom ñoo ko taxawal. Jërëjëf Mouhamed Nabi Sila. Bu ñu jógee Ndar dañuy dem diwaanu Matam. Ali Bandel ñaa, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou Diène, ñu ngi lay fay.
Ñi naka waa Matam?
Waaw, ñu ngi ci tàngoor bi di muñ rek.
Waaw, Matam moom xam nañ ne APR ci wote yi ñu génn ñoom ñoo fa tegoon tànk, waa coalition bi mu jiitee Benno Bokk Yaakaar. Tey jii ndax xam nañu ay jafe-jafe ngir tabu liste yi député yi, wala amuloon benn jafe-jafe, def nañ ko ci jàmm?
Waaw, wax nañ ko ci sunu relation yi mujj, waaye Ndiogu, mbir mi dafa laaj ab jàngat, ndaxte diwaanu Matam, xam nga am na département boo xam ni ña doon jàmmarloog Macky Sall premier wala deuxième tour bi yëpp dañ ko gagné Macky Sall, maanaam muy département Ranérou Ferlo. Foofe nga xam ni ña àndoon ak Abdourahim Agne bokkoon ci jamono ba Fall 2012, ñoom ñoo gagné woon foofu ci premier tour ba, gagné itam deuxième tour bi, donte sax différence bi wàññeeku na lool ci deuxième tour ba. Waaye xibaar yi nga xam ne léegi léegi lañ ko am, moo di Arouna Ba di ab sénateur, nekk nag kàngam foofu ca gox ba, moom yëg nañu daal, en tout cas xibaar yooyu jot nañ ko léegi léegi, ñoo ngi koy vérifier, jot nañ ko sax vérifier, dina bokk ci coalition Bokk Gis-Gis bi nga xam ne Mamadou Seck ak Pape Diop ñoo ko jiite. Du ab détail nag, lu am solo la, ndaxte xam nga département boobule benn député la ñu am, te waa ji moo gagné woon premier ak deuxième tour bi. Bu ñëwaatee ci Matam, ni ñu ko waxee woon ci suñu relation bi mujj, li nga xam ne jëm na ci wàllu investiture yi, li gën a attirer attention bi bokk na ci waa APR, ndax xam nga fii gannaaw li waa Benno Bokk Yaakaar déggoo, APR moom mooy investir ñaari député yi nekk yi war a nekk ci liste départementale bu Matam. Xam nga maa ngi ko doon wax rek, 18 mbër la ñu tànn, pas lañ tànn, mais ñoom ñoo manifesté wu, ndaxte xam nga ñun ñi nga xam ne xibaar bi dañ koy topp, naam sax am na beneen stratégie bi ñu la doon, waaye bi gaa ñi demee ba ci digg bi, xam naa la ñu xam ni mbir mi du yombee noonu. Moo tax bi ñëwee démb ci seen assemblée générale bi, dañoo ne képp ku bëgg a nekk député na nga indi sa dossier. Mu doon li nga xam ne gaa ñi ñu gën a bëri ñaawlu woon nañ ko, wax nañ ko sax gannaaw délai bu nga xam ne dafa xawoon xat lool, waaye waral tey sax juróom-ñeent ci seen bopp dañoo yeewu dem wutali tribunal am seen dossier. Yàlla jàppal leen ba kilifa yi APR bi nekk wenn Bosia ba jaar fii spécialement récupérer seen ay dossier. Waaye Ndiogu, mbir mi dañ koy rumandaat ci suuf, waaye li nga xam ni moom la ñu gën a yaakaar, xëy na surprise, en tout cas bu li nar a am bu amee, ñun du doon surprise ci ñun, ndaxte li nga xam ni ñu gën a bëri ci waa APR wax nañ ko moo di mbir mi togg nañ ko ba noppi, yàq rek a des, waaye terewul leen ñu indi seen ay candidat. Kon ñu jàpp diwaanu Matam 18 mbër la APR war a kon tànn seen diggante benn góor ak benn jigéen. Mbir mi nag ni ñu ko doxalee, dañoo xaaj département Matam ci ñaari gox, maanaam diwaanu Bosoya, ñi xam diwaan bi, Ñi ko xamul moo di diwaanu Boseya, moo boo jógee Oréfondé ba ngay yegg ca Kobilo, ñu xaajaat ko ci beneen arrondissement bu Ogo. Maanaam ak nu munti demee itam, benn kott la ñu war a jël ak benn jigéen ci limu 18 mbër yi. Diwaanu Kanel nag, xëy na foofu mën nañu wax ni mbir mi moo fa gën a yomb, ndaxte lu ñeel wàllum candidature jigéen ba moom tabb nañu Mariam Kane démb, ndax ñun suñu bopp jël nañu dem foofu ci Kanel fekkee ndaje bi, tabb nañu Mariam Kane mu doon mbëru jigéen bi. Mbër bu góor bi nag dafa mbir yi dafa xaw a taxate ba diggante ñaari mbër. Kenn ki ab émigré la bu nekk Mantes-la-Jolie ca France, di wuyu ci turu Mamadou Sadio Diallo, ak benn professeur boo xam ni ca Kanel la nekk, mu tudd Amady Dieng. Ñaari ku nekk xëcc nga jëmale sa boor, waral ñi nga xam ni kon ñoo jóge woon ci Ndakaaru jël ñaari dossier yépp yóbbu ko. Maanaam Kanel daal, jigéen bi moom xam nañu Mariam Kane lay tudd, waaye góor gi parti bi ci boppam moom moo war a tànn ci diggante Mamadou Sadio Diallo ak Amady Dieng. Waaye Ndiogu, Parti démocratique sénégalais, foofu itam lu am importance moo fa nar a xew, ndax ki nga xam ne moo di Sada Ndiaye ak Kalidou Diallo, ku ci nekk yaa ngi xëccoo nga ndi ngar nga bokk ci liste départementale bi. Kalidou Diallo gëm na ni jéego yi nga xam ne amal na ko bi mu nekkee ministre de l'éducation léegi, maanaam ci wàllum résultat bi mu fi am, ci ñi nga xam ne jàppane la leen ak ñi nga xam ne ànd na ñoom, moom xëccoonoo sax ngir bokk ci liste départementale bi. Sada Ndiaye itam nga xam ne moom Macky Sall ñoo bokk benn dëkk juddu di Ngijiloñ, moom it gëm na ni buñ ko tabbee ñu def ko ci liste départementale bi dina gàddu ndam li. Waaye nag xam nga ku xam lool politique diwaanu Fouta, nga xam ne mbir yi fii du ay Ablaye Wade, ay Macky Sall wala ay Ousmane Tanor Dieng, waaye nit ñi dañuy basé seen bopp ci ay kilifa. Abdoulaye Dieng di ab kilifa boo xam ni gaa ñi dañ ko doon duppee sax doyen ci dox jàmm, tànku jàmm ci ay crise yi fi faral di am. Moo tax ba sànq sax ci sunu xibaaru bëccëg yi, Baydalaay kan nga xam ni jamono yi ku yëngu ci wàllu APR mooy sa doyen, sànq sax jot nañoo wax ni gaa ñi ngi nekk Dakar nañu bàyyi xel bu baax a baax ci ñi ñuy nar a tabb, ndax loolee bu ko waxee moom mi yàgg lool ci langue politique bi du gratuite, maanaam du neen, ndax xam na diwaanu Fuuta wàllum politique da nga koy xaw a sax méngale ak wàllum aada wala wàllum cosaan, ndaxte boo tabbee mbir, même bu fekkente ne yaa ngi parti au pouvoir, am na ñoo xam ne boo leen tabbee gars yi du ñu topp si gannaaw. Moo tax li nga xam ni moo di Parti démocratique sénégalais, maanaam ñi ànd ak Abdoulaye Wade, fu mu ne nii xamaguñu Kalidou Diallo, Sada Ndiaye, Abdoulaye Dieng kan moo nar a jiite lii di liste bi. Waaye li wér te wóor daal moo di ñi nga xamante ni ñoo bokk ci Parti démocratique sénégalais fii, Benno Bokk Gis-Gis boobu nga xam ni Pape Diop ak Mamadou Seck ñoom ñoo ko jiite, lu dul diwaanu Ranérou am nañu njort ni, en tout cas information ñu am, diwaanu Matam ak Kanel bëri wuñu fi doole. Ba waral kon ñooñu nga xam ni ñoom ci diwaanu Kanel, laata ma koy fàtte, Zakaria Diaw mi nga xam ni Aminata Tall moo ko wutu ci secrétariat général président de la République, ci sunu xibaar yi ñu am moom lañ fa tabb mu war a ànd ak Oumou Bayla Sow di ab député bi nga xam ni bi Macky Sall doon ne njiit ñaareelu njiitu PDS ci la jaaree woon dugg ci Parti démocratique sénégalais, ñoom lañ fa tabb. Lu dul loolu, yeneen parti yi nga xam ne nag fës nañu lool ci yeneen gox yi, diwaanu Matam moom dinañu wax ni rek xeex bi dina nekk maanaam troisième tour diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade.
Jërëjëf.
Ak ñu bañ a fàtte nag ci li ma wax léegi, ndaxte foofu itam lu xaw a am solo la li xew diwaanu Ranérou, ndaxte kooke nga xam ne moo di Arouna Ba, dañ koy wax pour auditeurs yëpp xam ko, amoon nañu ay xibaar yu wér te wóor ni moom ci boppam nekkoon na en contact ak ay nitu Macky Sall ngir ànd ak ñoom. Lan moo xew ci diggante bi? En tout cas ñun xamuñu ko, waaye li wër te wóor daal mooy ñun xamoon nañ ni amoon na waxtaan seen diggante. Waaye nag Ndiogu, laata may wax rek, laata may yeggali, ma wax la jamono bi may àddoo ñu gën a bëri 18 yooyu. Kenn mënagul xam fan ban mooy décision bu ñuy jël. Tëkku yaa ngi jibee fu ne. Xam nga rek ñun laata ñu yeggali mbokk yi xibaar foog mu leer suñu bopp, waaye ñu wax askan wi ne jot nañu toutes sortes de menaces entre guillemets, maanaam tëkku yoo xamante ni buñ ma bu ma ci bokkul xam naa ne may def, bu ma ci bokkul dinaa dem fële. Moo tax daal fu mu ne ni fa la ñu mën a yemandi ba ñu siiwal liste yi ba ñu xam ana kan moo nar a bokk ci liste APR boobu ak itam liste Parti démocratique sénégalais boobu.
Jërëjëf Ali Bandel ñaa, xam naa du yàggati tuuti ñu xam ñan ñoo nekk ci liste yi. Dépôt bi nag kon fi mu toll nii 23h30 moo jot, kon fanweeri minute moo jot, mu des nag fanweeri minute kon ñi war a nekk ca ministère de l'intérieur ngir déposer seeni liste. Ñu ngi ci téléphone bi ak Aliou Ndiaye di njiit ci mouvement Fekkee Mës ci Boole bu Youssou Ndour. Aliou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogou.
Waaw, ñu ngi ci dépôt liste yi pour législative yi. Yéen waa Fekkee Ma Si Boole, da ngeen bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Élection présidentielle yi ngeen amoon ci taxawaay bu ama am solo. Tey jii ban taxawaay ngeen fas yéene taxaw ci élection législative yi?
Waaw Ndiogou, maa ngi lay sant di la gërëm, di la nuyu, di nuyu auditeur rajo Futurs Médias, di nuyu sénégalais yëpp ñi leen di déglu, di nuyu aussi les militants, responsables et sympathisants du mouvement Fekke Ma Ci Boole, nga xam ne tey ñu ngi ci réew mi yëpp, gox boo dem ak gox kaan yi ñu ngi fa di xaar, di déglu pour xam lan moo war a nekk, nar a nekk taxawaayu Fekk Ma Ci Boole ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Comme ni nga ko waxee, ñun ñi ngi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Dañu jàppale woon Macky Sall ngir mu dem gagner présidence de la République, dem palais, war a jiite réew mi. Ñu jàpp ne dañu war a jàppoo, jàppalante ngir dem ci élection législative yooyu, ngir mën ko gagner, ngir tamit réew mi am assemblée nationale bu niru wala méngoo ak njiit li nga xam ne moo nekk palais, ngir ñu mën a doxal mbir yi. Ci loolu nag, niñ ko xamee, Fekkee Ma Ci Boole, lu mu dugg rek da ci dugg ba ñëpp xam nañ ne ñi ngi ci biir, te incha Allah dinañ ci liggéey, dinañ ci dox, dinañ ci wax, dinañ ci campagne ngir sénégalais yi xam fan la ñu féete, fan la ñu bokk, ngir tamit ndamal liste bi nga xam ne ci la Fekkee Ma Ci Boole di bokk, muy liste coalition Benno Bokk Yaakaar.
Waaw Aliou, ndax am ngeen seen i militants, seen nit ñoo xam te ne investir neen ci liste yi ci coalition Benno Bokk Yaakaar?
Waa, xam nga, ni ma ko waxee woon benn bis, am nañ accord ak la composante principale la coalition Benno Bokk Yaakaar, wala muy waa Alliance pour la République di APR bu président Macky Sall. Accord boobu, incha Allah, dinañ ko matérialiser ci liste yi. Et am na loo xam ne waruma ko, waraguma ko siiwal man, waaye bu liste yi génnee, incha Allah, nit ñi dinañ ko gis. Et bu boobaa dinañ ci mën a discuter, wax ak nit ñi exactement accord boobu lu ko waral, nan lañ ko gisee ak lan moo fas yéene dans le détail nekk sunu taxawaay jàpp jëm ci élection législative yi.
Jërëjëf Aliou Ndiaye, ñu koy sant di koy gërëm. Mu bokk nag ci mouvement Fekkee Ma Ci Boole, bokk kon di nar a ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar ci wote yi tabuk député yi. Ñu koy sant di koy gërëm bu baax a baax. Dem ba Kaolack fekk fa Ibrahima Benjamin Diagne. Benjamin, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Kaolack moom ñëpp xam ne dëkk bu yëngu la ci wàllu politique, day fës lool, xëccoo yi tarak yooyu. Ci élection législative yi mbir yi nu mu fa tëddee?
Waaw, xanaa fii ci douane bu Kaolack, El Hadj Ndiogou, xanaa coow liñ ci doon yaakaar gisuñu ko ci biir coalition boobu Yaakaar. Naam, am na ay coow nag ci yeneen coalition yi, ndaxte soo xoolee fu mel ni sinon coow li ci am ci Bokk Yaakaar ci gin gi neew la. Mais su ñëwee fii d'abord ci Kaolack, nañu jàpp ne coalition Benn Bokk Yaakaar rek ñu fii nii ak ki nga xam ne kon mooy coalition Bokk Gis-Gis avec Ndeye Khady Diop ak ñi nga xam ne ñooy nekk waa PDS, parce que PDS fi mu toll nii tey ndaw yi rek ñoom neex mën nañu wax ne ñoom ñoo fi des fi mu toll nii, mais daanaka ñu si ëpp presque président fédération bi, daanaka ñu si bëri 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 soit rejoindre nañ comme ay Daouda Faye, ñoom Ndeye Khady Diop ak ñenn ñeneen ñu si bëri ak Ibrahima Diallo mi nekkoon PCA bu poste bi, ñooñu ñëpp tuxu nañu, màngaan ni nañu. Yaa ngi léegi ba fi mu toll nii tey mën nañu wax ndaw ñi daanaka ñoom ñoo fa dese. Kon foofu xam nga kon coow aussi dafa am pratiquement. Coow li wala su bëree tamit du ko tax coow li peut-être day nekk diggante mag ñi fi des xëy na ak ndaw ñi fi des, parce que ndaw yi ñoom dañu nañ leen bàyyi ñoom ñu jiitu. Ginnaaw mag ñi gaye nañ leen, ñoom ndaw ñi nañ leen bàyyi ñoom ñu jiitu liste bi. Kon ci mbirum PDS loolu lañ fa mën a wax. Su ñëwee ci Bokk Yaakaar fi mu toll nii, parce que ñoom dañu leen waxoon ne ginnaaw dañuy jël ki nga xam ne yow yaa gagné coalition bi, loolu la ñoom ne ci ñoom nga xam ne ñoom li ñu wax fii ci douane bi noonu la fay demee, mooy ñi nga xam ne kon ñoo nekk waa AFP, coalition Benno Siggil Sénégal, ñoom ñooy diriger kon liste bi fii au niveau de Kaolack. Donc parce que soo xoolee résultats yi, donc mën nañu wax ne ci premier tour bi ñoom ñoo jëloon raw gàddu gi. Moo tax dañu leen di bàyyi ñu kii nii. Mais pour combler le vide, coalition Bokk Yaakaar dañuy jël kenn ki ñaan Mao Faye, moom ci liste nationale ba lañ koy yóbbu.
Maanaam parce que xam ne donc fii suñ ci defee liste bi te Kaolack, problème bi mooy ñaari député rek la ñu war a am, parce que ñett la waroon na am d'habitude. Mais xam nga depuis bi ñu jëlee Guinguinéo daf ko département, ñu ñàkk ñaar, ba tax moo tax fa fi mu toll nii waa coalition Bokk Yaakaar ñoom lañ doon ñaawlu mooy loolu, mooy décret de répartition bi ñu defoon ba xaw leen a xañ ñu benn député bi, parce que te neen ak par rapport ak population électorale dañ ko méngale ak Mbour, méngale ko ak département bu Mbathie, nga xam ne foofu cinq députés la. Alors Mbour aussi c'est important, alors que aussi tamit Kaolack soo xoolee après Mbathie ak Mbour moom moo ci ñëw, mais ñoom ne ñaari député yi doy leen ba, mais comme ni ñu naan bay weesu na mbuus. Ñaari député yooyu moom moo tax fi mu toll nii tey ku mel ni Madiène moom lañ ci jàppagum ne su muuti moom moo koy jiite. Mais ginnaaw parité bi la ñu wax nag, maanaam am na ay tur yu bëri ci jigéen ñi ñoo ngi leen di tudd, yu bëri ñoom ñoo ngi leen di tudd kon ci biir ki nga xam ne mooy coalition Bokk Yaakaar. Mën nañu wax ne kon ci coalition Bokk Yaakaar bi fii, Benno Bokk Yaakaar ci département bu Kaolack, mën nañu wax ne kon fii waa coalition Benno Siggil Sénégal ñoom ñoo koy diriger. Suñ demee Guinguinéo nag, foofu aussi dégg ngeen ko temps yi lu toll 14 listes dañu déposé ñoom, parce que foofu moom coow am na fa, parce que foofu waa APR ñoom ñoo war a jiite liste bi, mais ku ci nekk yaa ngi làmm jëmale sa boor ba fu mu toll finalement 14 listes donc am na fa, parce que toujours nag parti au pouvoir moom mooy demee na.
Ñu xëccoo.
Kon voilà Ndiogou Diène li nga xam ne à peu près.
Ñoom est-ce que mujjoon nañ juboo?
Fii au niveau kon région de Kaolack ba ci département de Kaolack, li nga xam ne kon moom lañ fi mën a wax ci nga xam ne jamono mais li leer ba war mooy fi ñu toll nii peut-être comme ni ma ko waxee, à part problème yooyu noonu am fii nii, xëccoo bi taxu ko tar noonu, parce que ni ñu ko répartir dafa leer, parce que soo xoolee biir AFP benn ñaar leader dafa am, ki nga xam ne moo nekk Madieyna Diouf, moom moo jiite woon sax d'ailleurs coalition Benno Bokk Yaakaar, moo nekkoon coordonnateur bi.
Allo Benjamin? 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 Ok. Benjamin?
Kon moo tax yàlla
Waaw, jërëjëf Benjamin Diagne, ñu koy sant di koy gërëm. Dañuy dem Mbour fekk fa Mamadou Diop. Mamadou, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Ndiogu, ñoo ngi lay fay.
Aha, Mbour am nay jafe-jafe ci wàllu tabuk liste yi wala boog def nañ lépp, amul benn coow bu ci am?
Waaw, mën nañu wax ne coow am na fi, ndax dégguñu ko muy fës jëm kaw, waaye li ci mën a am mooy buuxante am na, te buuxante xam nga fu mu am rek xëccoo dina fa am. Muy ñi nga xam ne ñoo bokk ci bokk coalition bii di Bokk Gis-Gis, waa PDS wala Benno Bokk Yaakaar. Waaw, fi nga xam ne mooy département bu Mbour nag, Alaaji Ndiogu, xam nga maa ngi dégg Benjamin sax di wax ne population électorale bi am na doole foofu ci Kaolack, ba ñoom ñuy réclamer lu ma toll ci cinq députés. Kazaaliko noonu fii ci département bu Mbour, xam nga quoi, li nga xam ne mooy population électorale bi am na fi doole lool, rëy na rëyaay boo xam ne ci élection législative yi ñu passé taxoon na ba ñu am benn lu toll ci juróomi député. Waaye nag ci décret de répartition bi nga xam ne moom lañ mujjee def, kii fi nekkoon njiitu réew di Ablaye Wade da ko wàññi woon, wàññi boo xam ne ñàkk nit ñi naqaru nañ ko fii, naqarlu bu méttee métti, ndax dañoo jóge ci juróomi député mu jox leen ñaari député. Ci diggante ñaar yi, xam nga population bi yokkaat na fi yokk bu am doole. Ñoom ñu jàpp ne nag muy PDS sax, ñi nga xam ne ñoom ñoo faroon ak Ablaye Wade ak ñeneen ñi, ñoom ñëpp ñaawlu woon nañu li nga xam ne moom la maître Abdoulaye Wade defoon, wàññi député yi bu baax a baax. Moo tax Mbuur ci jamono yii ñaari député rek la ñuy tabb. Loolu moo waral nag buuxante bi bari lool ci fi nga xam ne moo nekk ci liste yi, ndax xam nga kon su boobaa parité bi la ñuy respecté, ku nekk maanaam benn góor ak benn jigéen ñoom ñooy nekk ñi nga xam ne ñoom la ñuy tabb. Loolu moo waral fi mu nekk nii nag buuxante bi, xëccoo bi am fit tar fi, maanaam daal coow li jógul kaw, waaye nemmeeku nañ ko ci biir, ndax suñu gisee ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, xam nga fii nag mooy daluwaay Ousmane Tanor Dieng, donc moom la ñuy sax biral turam ne moom moo fas yéene jiite liste bi nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar, ndax ñu ci gën a bari sax ci waa Parti socialiste, ku nekk doon na fësal sa bopp, lu ci mel ni maire bu Saly Portudal di Ousmane Gueye.
Départemental.
Ay ñoom neewoon nañu su fekkee ne moom bokkul ci liste yi danañ jéem a wuti feneen fu ñu bokk pour ñu mën koo tabb mu nekk député. Waaye nag su fekkee ne Ousmane Tanor Dieng moo ñëw jiit mbir yi, kon waa Parti socialiste mën nañ jàpp ne Ousmane Tanor Dieng moom mooy ñëw, xanaa kay ki koy suppléer moom la ñu jéem a xool kan la. Ci geneen wàll gi nag kon mën nañ jàpp ne su fekkee ne foofu góor am na fi, kon ki ci topp ci moom jigéen la war a doon, te ñi nga xam ne ñooy waa APR ñoo war a tabb ki nga xam ne moo war a nekk jigéen ji leen di teewal foofu nag. Ki nga xam ne
Ñi nga xam ne sax ñooy responsable yi nekk ci APR, ba ci ngoon gi ñoo ngi doon daje di xool nan la ñuy def, waaye daal mujjuñu woon a seet ci kenn koo xam ne moom la ñu toftal ci ki parti socialiste di tabbu. Ba tax na waxoon nañu lu ëpp 15 tur ñoo xam ne ku nekk wut nga sa dossier déposé ko. Am nañ sax ñoo xam ne nee nañu ñi déposé ëpp nañ fanweeri jigéen ci waa APR. Donc mu mel ni foofu kon xam nga Alaaji Njoogu xëccoo bi am na fa ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo war a waa APR ku jigéen ki war a tabb mun ànd ak ki nga xam ne parti socialiste moom moo koy tabb. Kon daal mën nañ jàpp ne ci côté boobu ñoom dañoo jébbal dossier yi ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite APR ci kaw ngir ñu mën leen a daar arbitré xool kan la ñuy tabb mu nekk ki nga xam ne moom mooy ànd ak Ousmane Tanor Dieng fii ci liste départementale bi nekk ci diwaanu Mbour. Ci waa parti démocratique sénégalais yi tamit, Alaaji Njoogu, gis nañu li ni mel foofu, ndax xëy foofu yi tamit kenn bëggut a dem bàyyi sa morom, ndax ki nga xam ne moo fi nekkoon ministre di Thérèse Coumba Diop tudd nañu ko fii. Député yi nga xam ne ñooy Omar Sy ak Khadim Tabet, ñoom it lim nañu leen ci ñi nga xam ne jël nañ seen dossier jébbal ko waa parti démocratique sénégalais, ak ki nga xam ne moo fi jiite woon UJTL di Mamadou Ndiaye ak ki ko jiite ci jamono yi di Thierno Ly, ak ñeneen ni ndaw yoo xam ne sax ñoo ngi ci biir ak ay góor ak jigéen ci parti démocratique sénégalais ñoo xam ne ñoom it bëgg nañu nekk député. Ñoom it seen bopp nag seen ndaje joxewul dara, ba tax na foofu ku nekk defar na sa liste daal mu nekk ay lim yu bëree bëri ñu déposé ko. Ñoom daal dañuy xaar ñi nga xam ne ñooy waa parti démocratique sénégalais ci kaw, ku ci mel ni maître Abdoulaye Wade wala ay jegeñaaleem, ñu xool kan la ñuy tabb foofu, mooy maanaam ñaar góor ak jigéen ñi nga xam ne daal parti démocratique sénégalais ñoom la ñuy fas yéene tabb mu nekk seeni mbër ci élection législative yi. Du yomb nag ci ñoom, ndaxte nag daan yi nga xam ne daan nañ leen ko bu baax a baax ci biir département bi sax, Alaaji Njoogu, xam nga daan yu metti yooyu moo taxoon sax maître Abdoulaye Wade gisoon ne chance am nekkul ci biir département bu Mbour, moo waraloon mu wàññi député yi bu baax a baax, parce que nit ñi noonu lañ ko analyser woon ne loolu moo tax mu wàññi député yi, ndax chance am nekkutoon ci fii, ndax parti socialiste ni mu ko rawee woon fi dafa am doole lool, te yi tamit ki nga xam ne moo nekk APR ñoo ko fi rawoon. Kon ci décret boobu nga xam ne génne na ko moo taxoon mu wàññi bu baax député yi nekk fii. Donc ñoom it jàpp nañu ne liggéey bi du yomb seen côté, ba tax na daal ñoom ya am nañu yaakaar, waaye nag yaakaar ki demewul noonu. Beneen ñetteelu bi leen di ñetteelu liste bi nga xam ne moom lañ fi nemmeeku mooy waa Bokk Gis-Gis. Ay nit na ay responsable la yoo xam ne ci parti démocratique sénégalais la ñu nekkoon, ñu bedd seen langue dem bokk ci ànd ak mouvement Pape Diop bi mu taxawal. Ci ñoom abu ku ci mel ni maire bu Ngekoox di Abou Ndiaye ñoo ngi ko ci lim, maire Joal Fadiouth di Poli Ndong it lim nañ ko ci wàll yi, waaye tamit ki nga xam ne moo jiite woon génération du concret di Pape Gana Ngom, ñoom it ñoo ngi koy wax ne bokk na ci waa ci liste Bokk Gis-Gis boobu. Waaye tamit sénatrice bi di Anne Marie Dione moom it lim nañ ko ci, ak ki nga xam ne moo fi nekkoon Cheikhou Da, mooy Cheikhou Da bu ko fi nekkoon ci parti socialiste, amul fa ndomb tànk bu rëy bu mag a mag, jóge fa dem ci parti démocratique sénégalais, moom it ber na langue gi jëm ci fi nga xam ne mooy waa Bokk Gis-Gis. Foofu yi tamit naka li xew ci yeneen liste yi rek ñoo fa xew, maanaam daal buuxante bi am na fa, ndax ñoom ay responsable lañ de ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon, surtout ay maire bëgg nañu ay ndomb tànk nekk député, waaye tamit ñeneen ñi nga xam ne ay yoruñu moom benn ndomb tànk, ñoom it bëgg nañu def dara ngir ñu mën a bokk daal ci li nga xam ne mooy député yi. Alaaji Njoogu, daal loolu la ñu gën a nemmeeku fii ci biir diwaanu ci biir département bu Mbour. Naam su fekkee ne coowaloo ak xiiroo ŋaayoo bi fësul ci li nga xam ne moo nekk ci tabb ñi war a nekk ci liste yi, waaye mën nañ jàpp ne buuxante am na daal ba ñoom fii ci département bi mënu gu ñoo wax ne kii ak kii ñoom ñoo war a jiit, ñoo war a nekk ci liste yi, waaye li leer daal mooy buuxante am na ci diggante bi, te ñu yaakaar ne ñi nga xam ne ñoo leen di ñooy seen responsable ci kaw, ñoom ñoo leen di départage. Loolu daal Alaaji Njoogu la ñu jàpp ko fii ci département bu Mbour, di xaar daal liste yi kan ñoo ñan ñoo ci war a nekk ngir élection législative yi.
Jërëjëf. Jërëjëf Mamadou Diop, toggal ñu foofa ca Mbour, dellu si fii ci Dakar, dellu ca ministère de l'Intérieur fekk faat Georges Déthié Diop. Georges, fi mu nekk nii ñi ngi minuit mooy le quart, mel ni 15 minutes moo des ci app gi, ndax fi mu toll nii mbir yaa ngi gën a tar et surtout kàngam yi, maanaam coalition yu mag yi ak yenn parti xëy na ñi nga foofu pour déposer.
Moo tax it Njoogu, jamono ji xam nga ñëpp a ngi ko doon jort. Ñenn ñi xëy naa xam naa dañuy xaar ba ay environ une trentaine de minutes ñëw fii nii ci ministère de l'Intérieur. Mbooloo mi nag commencé naa takku, du ma ne sax commencé naa takku, ndax takku na ba noppi. Ñenn ñi nga xamee ne comme ni nga ko waxee sax moo di yenn coalition de parti yi nga xamante ne wala ay parti yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a fës ci landerneau politique bi, daanaka teew nañ.
Mën nañ cee jàpp ñi nga xamante ne ñoo di waa Parti démocratique sénégalais. Ci Parti démocratique sénégalais, ki nga xamante ne moo ñëw pour déposer seeni liste moo di Oumar Sarr. Te ci xibaar yi nga xamante ne moom lañ taataan sax, te nit ñi, taskatu xibaar yi daanaka bindoon nañ ko ci seeni yéenekaay yi ci seen parution tey jii nii, moo di Oumar Sarr ci wàllu boppam moom mooy jiite li nga xamante ne moo di liste Parti démocratique sénégalais. Fi ñu ko jëlee nag moo di ci lu dëggu, ndax ñi nga xamante ne ñooy kàngamu Parti démocratique sénégalais ñoo ñu eggee booy xibaar. Ñi nga xamante ne ñoo di waa seeni wujji.